Si des motatul journée. Kon suba, incha Allah rabbi yi, bu ñuy live si guddi dina fekk restriction bi jeex. Du gis ngeen fonctionnalité d'envoi cadeau suspendue et visibilité du live restreinte? Du yéen a koy gis si kaw lu fa nekkoon 7 jours, ñu jóge 7 jours mu def 6 jours, ñu jóge 6 jours mu def 5 jours, ñu jóge foofu mu def 4, mu def 4, def 3, def 3, def 2, def 1. Léegi fu mu ne nii defatul benn fan. Gis ngeen, yéen a koy liiral seen bopp lu mu bind: restriction 22h27, mooy maanaam fii ak 22 heures de temps, te fii ak suba heure bi 22 heures de temps day jeex. Waaw, fonctionnalité d'envoi cadeau suspendue et visibilité, surtout foofu, et visibilité du live restreint. Waaw, donc visibilité du live restreint, cela montre que TikTok bu ko naroon yónnee 100 personnes, 50 personnes lu koy yónnee. Donc le reste yéen a war a def rôle TikTok, parce que ñu bëri duñ jot notification parce que dañu restreindre. Mais incha Allah dina jeex d'ici 22 heures temps, alhamdulilah, heureusement. Ah, TikTok mooy loolu. 7 jours lañ ma dooroon parce que dama woon war a keroog match Côte d'Ivoire Burkina Faso bu ma juumul, mais dootuma la dal. Waaw, bu beneen yoon te dootu la dalaat. Bàyyi leen ko ngeen gis di dugg ci moom. Dinañ ci ñëwaat incha Allahu rabbi. Fi ma bëggoon njëkk dugg mooy ci politique tuuti, vous me permettez encore une fois, parce que nee naa leen politique si la ma ñëpp xamee. Mais ak nguur gi ba mu faloo, dama ne damay patienter, seetaan leen ñu liggéey, parce que ñun ñëpp nag bëgg nañu sunu Sénégal développé, parce que bu Sénégal développé, man dama siy gagné, parce que sama doom, ñaanuma ko Yàlla, mais bu feebaree, pour mu mën a faju ci hôpitaux yi, insécurité tamit bu fa amee, ñu mën a woo police wala gendarmerie, ainsi de suite. Moo tax ma waa xaw a raatu ci politique, ñëw ci samay cas. Mais ku xam Kaliphone Sall xam ko en matière de la politique. Mais dafa am lu am Sénégal, moo tax may yeddaat ndaw Sénégal ñu gën a góorgóorluwaat seen bopp, xam ne politicien bu mu leen jaral ñuy xeex ak seen moroomu sénégalais, rawatina seen moroomu jeune, ba di mën a jàmpaaka seen moroomu jeune wala di taal këru jàmbur ndax politicien. Politicien yépp yem, mburu foofu ko fariñ. Senghor ba léegi ku toog yaa ma gën a xam. Ndaw ñu bari dañ doon toog fii di naan Sonko, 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 Sonko bu faloo li fi amoon Senghor ba léegi dootu fi am. Sonko bu faloo li fi amoon jamonoy Abdou Diouf dootu fi am. Sonko bu faloo li fi amoon jamonoy Ablaye Wade dootu fi am. Sonko bu faloo li fi amoon jamonoy Abdou président Macky Sall du am. Yaakaar naa ni li ngeen doon gis rek moom ngeen di continuer di gis ba léegi. Yenn policiers yi di leen di jàpp, di leen di dóor, di leen di toroxal, mu ngi am ba léegi. Yenn gendarme yi di taxaw ci télé bi di encaisser seeni 1000 francs, seeni 2000 francs. Dund bi di gën di cher. Néew di doole bi bu defee dara ñu tëj ko 10 ans, 15 ans, 20 ans, 30 ans. Doomu patron bi bu defee dara ñu tëj ko 6 mois, après ñu bàyyi ko mu ñibbi. Loolu rek moo am. Donc dans tout ça, ana lu doon tax ñuy rey suñu bopp, di taal ay këru jàmbur, di taal ay Auchan, di lakk ay BRT, tout ça pour ça? Ñu jékki-jékki ñu jàppoon fi ay sénégalais yu bari, am ay jeunes, ay doomu sénégalais di kontaan ba ñu jàppee ki nga xamante ni mooy Lat Diop. Étape par étape maa ngi ñëw. Ba ñu jàppee Lat Diop, Lat Diop nekkoon ministre des sports, Lat Diop nekkoon directeur de l'ONAS. Ñu jékki-jékki nguur gi daanu, ñu tëj Lat Diop kaso. Ñu xool Lat Diop, ministère des affaires des sports yu mu jiite woon ak li nga xam ne mooy LONASE, gisuñu dara lu épinglé Lat Diop lu ko war a mën a yóbbu kaso. Ñu jékki-jékki ñu ne dafa am ku ñëw tuumaal ko dara, ñu ñëw ñu tëj ko pendant un an. Bàyyi nañu fan yële Lat Diop mu ñibbi këram. Te ba léegi newuñu sénégalais Lat Diop bi ñu jàpp tàngal mant bi moo tax ñu jàpp ko, amul. Te pourtant ba ñu jàppee Lat Diop, da ngay gis ay jeunes sénégalais ne c'est très bien, sàcc yépp nañ leen jàpp. Waaw, bu ñu jàppee sàcc kay ba jeunes yépp ne c'est très bien, na sàcc yépp dem ci jeel bi, nguur gi taxaw ne sàcc bi la jàpp, war na def point de presse ne sàcc bi ba ma ko jàppee, balaa may bàyyi sàcc bi, sàcc bi génne naa si poosam bi tant de millions wala tant de milliards, ñëwaat na ci yéen, mais amul.
Nañu génnee fu ñu taxawee ne Lat Diop palpé nañu ci ay poosam, def nañ ko nii les mains en haut, laal nañu poosu kanam beeg poosu ginnaaw beeg këram ak lépp, jël nañ ci moom 1000 francs, dugal nañ ko ci keesu nguur gi. Ba tax na yow ndaw mi kontaan noonu pour ñu jàpp ko, sa contentement am na njëriñ amul. Seetu lu gën a garaaw encore, ñu ñëw jàpp Mansour Faye. Ndaw ñu bari jubilé naan waaw waaw, Mansour Faye sàcc la, Mansour Faye goro président bi sàcc la, sàcc na ay milliards, doomam bi am na ay nag ak ay béy ak ay xarat yi kenn xamut. Néew di doole bi di jubilé, di kontaan, di bég. Ñu jéppi-jéppi tëj Mansour Faye. Mais yéen ñëpp seen kanam da ngeen jékki-jékki rek ñu bàyyi Mansour Faye mu ñibbi, te pourtant dañu ne woon sàcc la. Waaw, ku ñu ne sàcc na ay milliards ñu tëj ko, pour man balaa ñu koy bàyyi mu ñibbi waroon nañ def point de presse, daal di leen ñëw ne Mansour Faye sàcc bu mag bi, jàpp nañ ko, tëj nañ ko 6 mois, waaye si diggante bi xool nañu ay poosam, yulli nañ si 25 000 pour mu ñëwaat si askan bi, mais ba léegi amul. Et on passe. Ñu ñëw tey nag bu gën a garaaw bi, bu gën a garaaw mooy problème Farba Ngom ak ay Tahirou Sarr. Ñu jékki-jékki ñu jàpp fi Tahirou Sarr, benn multimilliardaire, ñu tëj ko ci kaso bi. Tamit ñu gis boo yu bari, souvent rek mooy boo yi bokk Pastef, di jubilé naan Tahirou Sarr marchand ambulant la woon jamonoy Ndongo Lo, patati patata. Xoola di ko taf ci live bi, di ko saaga, di ko wax lu ne, sàcc la, waaw waaw, mënul am xaalis bi, sàcc la, patati patata, kontaan nanu, jub jubal jubanti, patati patata, ay wax yi daanu ci saret. Néew di doole bi ba léegi mooy kontaan. Tahirou Sarr ñu jàpp kook Farba Ngom, ñu tëj ko presque un an. Dégg naa tey Tahirou Sarr ñibbi na këram. Waaye léegi Tahirou Sarr bañ ko jàppeek léegi, ban xaalis rek la ñu génnee ba procureur bi wala juge bi def déclaration ne luñ ko doon toppee moom moo ko def, ba gis nañ xaalis bi te teg nañ ci loxo, ba dinañ ko dugal ci nguur bi? Bu ko defee yéen ndaw ñi, yéen ndaw ñi ngeen mën a gis seen bopp. Amul. Kon yéen ñi doon na Tahirou Sarr sàcc la, yéen ñëpp, est-ce que du ngeen taalaat seen live ne Tahirou Sarr baal ñu àq? Est-ce que waru leen? Est-ce que waru leen ngeen woowaat def taal seen live, seen panel yi, néew di doole yi, ñi nga xam ne bu ñu yeewoo xam sa la ñuy ndekkee? Est-ce que waru leen ngeen taalaat seen panel yi comme ni ngeen doon jubilé, ngeen taalaat seen panel yi, ngeen ne ah, Tahirou Sarr kat ñu ngi koy baalu àq, ndeke nguur gee ñu jaxase woon ak moom, comme àq dafa sew. Bàyyi nañ Tahirou Sarr de. Farba Ngom ci boppam juge bi bàyyi na ko, mais après procureur moo jékki-jékki autosaisir ki kenn xamut affaire politique, parce que lu bàyyi Tahirou Sarr moo war a bàyyi Farba Ngom, parce que Tahirou Sarr ak Farba Ngom la ñu àtte woon benn dossier, daal dina ñoom ñaar ñëpp dañoo luubal affaire compte bancaire. Tahirou jox na Farba, Farba jox na Tahirou, affaire fii, affaire fee. Ay sàcc la ñu, sàcc yi bon ñoo gën a mën a sàcc si adduna bi nekk. Fan yële passé gis ngeen bàyyi nañu frère Farba Ngom te dañ ko téye woon ne moom it rakku sàcc la, dafa sàccoon, bàyyi nañ ko mu ñibbi. Ngeen gisaat fan yële passé tamit ñu bàyyi tailleuru Farba Ngom. Semaine bi passé tamit ngeen gis ñu ne woon Madiambal Diagne sàcc na 20 et quelques milliards u Sénégal, tax ñu dem jàpp jabaram, jàpp doomam. Fan yële passé tamit dégg naa bàyyi nañu doom bi bu njëkk, barki démb tamit bàyyi nañ beneen doom bi ak jabar ji. Waaye léegi ana xaalis bi ñu waxoon ne Madiambal Diagne luubal na ko, sàcc na ko? Du ñu génneel xaalis boobu balaa ñuy bàyyi jabaram mu ñibbi ak doomam? Mais yéen, est-ce que Sénégal nii lañ koy bàyyee? Ñëw tuumaal nit rek comme ça, yàq deram, comme li ngeen di wax Kaliphone, da ngay kaa, da ngay kaa, yaa ngi toroxal ay nit. Est-ce que du ñoom ñii nguur gi ndeke ñoo njëkk a toroxal ay gor? Nañ ñoom te dëgg. Xam nga doomu néew di doole bi day toog naan Kaliphone day toroxal nit, day yàq nit. Waaye yàq nit mën na weesu nga jàpp benn Lat Diop, papa jàmbur, jëkkëru jàmbur, daa di ko ne sàcc la, truand la, këpp na kees, nga tëj ko un an, gisoo si moom dara. Lu ngeen wax si yàq boobu, yàq ñu góor boobu? Jàpp Tahirou Sarr, jëkkëru jàmbur, papa jàmbur, nijaayu jàmbur, weeje ko, ñu bind ko ci journaux yi, génne ko ci télé yi, mu ngi ci internet bi, ñu ne Tahirou Sarr sàcc la. Lu ngeen wax si kooku? Ñan ñoo ko yàq? Waaye est-ce que ñoom Kaliphone la? Ana ñuy yàq Tahirou Sarr? Du ngeen génn? Sénégalais yi bëgg dëgg, sénégalais yi bëgg dëgg.
Kii ne l'enquête est en cours. Yaa tardé kay. Kii ndeysaan, kii nee na l'enquête est en cours. Kii l'enquête est en cours. Suba de bu benn néew di doole sàccoon bouteille gaz, buñ ko jàppee 2 ans de prison lañ koy dagg. Bouteille de gaz bu 500 nga ne enquête en cours. Enquête en cours pendant 2 ans, excusez-moi, mais pas 2 ans, un an et plus. Nga jàpp Tahirou Sarr ne sàcc na tant de milliards. Nga yor police, yor gendarmerie, yor militaire, yor frontière, yor tout dans le monde, nga naan enquête en cours pendant un an. Un an enquête en cours. Kañ la enquête bi di ay? Yéen génn leen su lu ngeen ne, génn leen su lu ngeen ne. Tout ça pour ça. Sénégal gën a métti, Sénégal gën a dellu ginnaaw, Sénégalais yi gën a sonn. Jamono jooju on ñu parle des députés yi ñu jëndal ay oto de 50 millions. Jamono jooju béykat yee ngi fii désespéré wu, xamatuñu ban tànk la ñuy doxe. Te ku wax dëkk wax béy moo ko yor. Jamono yi ñuy jox ay député de l'Assemblée nationale des oto yuy jar 50 et quelques millions ci cent et quelques députés, te gisuñu lu nu liggéey ci biir Sénégal. Jamono jooju béykat yee ngi sonn, jamono jooju marchand ambulant yee ngi sonn, jamono jooju cak-cak maan yee ngi sonn, jamono jooju étudiants yi ñu ngi sonn, jamono jooju góor-góorlu bi mu ngi sonn. Est-ce que nguur gi toog xam na luy priorité? Nguur gi toog, est-ce que xam nañu lan mooy priorité? Député yi lu mu dee dee, ku si ne yoroon na sa ab benn clando boo mën a fajee sa soxla, boo mënee dox sa soxla. Balaa ñuy ñëw di jël des centaines de milliards di ko jënd ay oto pour des députés, carburant ñëwagul, seen salaire ñëwagul. Est-ce que mënuñu faj jafe-jafe yi nga xamante ni béykat bi jamono ji mu ngi koy dund? Te Sénégal pour mu développer, bu si béykat yi génnee seen loxo, Sénégal dugg si pax. Ndeysaan, xoola kii. Ñu ngi nii jaaxle nañu ndax seen lu ñu leen joxoon semence yeeg yooyu dara baax. Jamono bi ngay dégg ñu ne la ay policiers toog nañu bientôt un an ak lu teg amuñu salaire. Jamono bi ngay dégg étudiants yi ñu ngi am jafe-jafe ci seeni ay bourse. Jamono ji ngay dégg ay góorgóorlu amoon seen liggéey perte nañu seen liggéey. Jamono bi ngay dégg crise mu ngi am biir Sénégal, port bi doxul, fenn doxul. Jamono jooju la ñuy yëkkati des centaines de milliards di ko jënd ay oto pour député bi kontaan. Léegi Kaliphone toog di ko wax nga ni Kaliphone bàyyil soxor. Ana soxor? Man lu may soxor, man lu may añaan, man lu may bañ. Ndeysaan, mooy doomu catu lali, mooy doomu catu lali. Nguur bi ku leen yaakaar di nga dóor sa lox ci ëkk. Barki rasulillahi, nguuru Sonko ak Jomaay, ku leen yaakaar pour ne di nga am liggéey wala ku leen yaakaar pour ne di nga développé bi, di nga jël sa loxo dem ba ci géej dóor géej bi. Salaamaaleykum, di nga ko def biir Sénégal. Loolu ba mu leen di koy wax yàgg na. Ngeen naan non, Kaliphone 2 mois lañ defagum ci nguur gi, 2 mois laa def ngeen gum 2 ans, 2 mois ba 2 ans, 24 mois. Ñu gis handicapé yi, laago yi nga xam ne seeni puus-puus la ñu yor, sunu borom teg leen natt, ñu doon toog nii rek ci benn buntu banque def nii, tànqaluñu kenn, sonaluñu kenn. Boo duggee ci banque ba récupérer sa 50 millions, ñëw jaar ba ci ñoom yëkkati sa 1000 francs ne leen am Yàlla jox la. Ñu ngi leen di buntu xatal seen biir réew. Waa handicapé boo ko buntu xatalee, foo bëgg mu dem? Mu dem géej mu xaru ji. Handicapé du japonais, du chinois, du anglophone, sénégalais pur et dur. Sunu borom teg ko nattu, loxo yi dagg na wala tànk yi yàqu na, mënatul liggéey pour mu am lu mu dundalee njabootam, ndékki wala añ wala reer. Mu ngi ko yaakaar rek ci toog fauteuil roulant am, dérangé wul, baarewul, te li laqul, deful dara. Ñëw ba ci buntu banque, nekk foofu ñaari nit wala ñetti nit def nii. Nga gaare sa 4x4 bu jar 100 millions, nga dugg ci banque génnee benn compte bancaire bu 200 millions, gis handicap bi noonu, nga ñëw ba ci moom may ko 10 000 francs. Waaw, loolu lu mu yàqal ministère de l'Intérieur wala président de la République wala leneen? C'est parce que ñoom ñu ngi xëy di am lu ñu lekk, di am lu ñu naan. Priorité bi du toog fii di naan handicap yi dañ leen di buntu xatal di dóor. Priorité bi mooy ñu xool alal gi nga xamante ni mu ngi ci biir Sénégal, Nan lañ si mën a defee pour financer jigéen ñi jamono ji nekk si ay jafe-jafe? Nan la ñu mën a xoolee ba def ay usine wala ay entreprise pour ndaw ñi nga xam ne jamono ji découragé nañu biir Sénégal, ñu bañ a découragé ci biir Sénégal? Loolu mooy priorité. Mais nag mbokk yi nga xamante tamit ay way laago lañu, ñoom seen bopp si ñu fal Sonko ak Diomaye, boo xoolee si 10 personnes, huit yépp ñoom la. La plupart tamit c'est le karma. Ñoom it nañ ma baal, parce que am na ko ma yónnee barki démb vidéo yi ne Kaliphone, yow rek la ñu bëgg nga wax si lii. Mais sunu borom moo leen di wone. Président Macky Sall boobu wala soxnaam su baax soosu da doon dox buntu palais bi ba ñëw si handicap yi, daal di yëkkati xaalis di leen di may. Kooku mosu leen génne foofu. Ngeen ne bëggu leen loolu. Bourse yi ngeen doon am, président Macky Sall si xol bu rafet dafa gis ngeen nekk ay handicap, ñu recensé leen, jël seen tur yéen ñëpp. Chaque 3 mois wala chaque mois ngeen doon am lu ngeen jot. Ñii ba ñu ñëwee dañ leen daggal loolu, ñu ne yéen waru leen laal dara, te pourtant yéen a leen voté. Est-ce que benn moment tamit sax baaxul ci yéen tuuti? Est-ce que baaxul ci yéen? Bu ëllëgee bu ngeen di voté, ngeen xam kan ngeen war a voté. Si 10 handicap, huit yépp Sonko ak Diomaye lañu voté, te pourtant yéen mu ngi doon baax seen wet, mu ngi doon cool, mu ngi doon nice, mu ngi doon baax. Souvent sunu borom mooy defaral nit ki yenn yi pour bu ëllëgee. Maa ngi gis kii aussi muy ratatatat rek di wax kii animu sax, kii nii animu sax kii, déglu leen ko. Kii maa ngi koy dégg mu ngi wax, ndeysaan, déglu leen.
Doole yi mel noonu. Mais ana baa doole yi? Maa ngi ñëw laay, maanaam damay wax ak xol bu naqari.
Si, gis nañ loolu kay, c'est normal.
Su may gis benn di assemblée bu ñu rupture, maanaam nguuru Macky Sall système la, nguuru Ablaye Wade ñu ne système la, nguuru PS ñu ne système la, Pastef ñëw ne anti système.
Di dund loolu.
Rupture. Lan mooy rupture? Mooy député yi ñu ngi jënd nangami téeméeri oto nangam pour noos. Bu fi kenn ne pour liggéey la. Yor naa oto 2013 ba léegi, maa ngi permis di dawal oto bu ne changé naa ko. Sénégal 20 millions boo ko amee am nga oto luxe bu dëgër, bu baax, bu mën a daw fu nekk ci Sénégal.
50 millions, c'est trop.
Bu ñuy wax rupture, foofu lañ doon seenu rupture. Réew mu ñe ñu ngi ci quatrième sous-sol. Réew mu ñe bailleurs yi ñu ngi dem di uti ay négociation. Réew mu ñe dañoo am dette cachée. Député yi di fonto askan wi di noos ci période yoo xam ne xoolal bi may xool coût lalu hôpital, benn lal boo xam ne dañ ko équipé ko benn 6 000 euros. Bu dee lal simple yi mën nga ko am ci coût 350 000, 6 000 euros ay lan 3 millions 900. Exemple 3 millions 900 nga am lal bu ñu occupé, lal boo xam ne am na technique professionnelle yu nouveau yi ci jamono, benn 10 000 euros mën nga ko am.
10 000 euros, 6 millions 500.
6 millions 500. Imaginez ñaata lalu hôpital, maanaam boo jëlee 4 millions 900 rek mën nga am presque 2000 lalu hôpital ci 7 milliards nang 800 millions.
Waaw, kii yaakaar naa ne mooy xaw ma Fata Sarr, xaw ma lan moo juumul. Xamoon ngeen ne seen bés yi dina ñëw, noppee leen war ngeen am gàcce toog ci plateau yi di waxee dënn. Yéen da ngeen war a def nii, da ngeen ko war a képp. Sénégal bu eggee ci guuta bi tey sénégalais yi nekkee, yéen a waral loolu. Yéen a fi toog nay ànd sàmm jikko yeeg ànd sàmm fen yi, du ngeen sax rus. Yéen a defoon association de seytaane et de malfaiteur ak de fenkat, dem ci kilifa diine yi di jaxase président Macky Sall ak kilifa diine yi, naan ko góor jigéen ñi lay jàppale, góor jigéen ñi lay jàppale, yàq na dëkk bi, jaay na ko tubaab yéey, lesbienne bi bari na feek yooyu. Yéen la de naa fekk gi. Yéen a doon téye seeni micro di wër si dëkk bi naan dégager Macky Sall, dégager Macky Sall. Yow mii di wax voté loo Macky Sall, sa doom voté lu Macky Sall, sa jabar voté lu Macky Sall, ñi leen déggalul voté luñ Macky Sall.
Donc sénégalais li ñuy dund actuellement, yéen a leen ko teg, tëj leen seen gat yi. Yéen ñii war a dem plateau di wax, yéen waru leen si bokk. Bu la ñu fontoo, Sonko ak Diomaye, nañ leen rey, nañ leen dëggati, nañ leen poivre, nañ leen ajinomoto, nañ leen supame, nañ leen lamset, xoola, nañ leen corete, suñu gat nekk si. 50 ans lañ jëm ak yéen. Lu ngeen di jooy? Ñun ñoo war a jooy. Ñun ñu ne woon ne baaxut, bu leen ci dugg, Sonko ak Diomaye mënuñu téye réew mi. Ba léegi ñun ñu ngi baax. Léegi fu mu toll nii, yéen seen xutu xatagee ngi bëgg. Bu leen ñu wax la, bu leen ñu sonal. Yéen a fi andi woon coalition de seytaane, taxaw naan way les imams, nekkoon na ay imam, ay naafiq ngeen woon. Gis nga Sénégal, ndeyu kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko, respect rek la ñuy ànd ak nit. Bu ngeen yaakaaree yéen a gënoon a muus sénégalais yi, ba ngeen def association doon dem kër Ousmane Sonko di nëbbatu, di def seeni réunion ci suuf, di wax ak Sonko naan kaan dinañu diaboliser président Macky Sall ba sénégalais gedd ko. Bu ko defee ëllëg bu ngeen faloo, ñun ñu jot suñu part du gâteau. Sonko nangul leen ko. Gaa yi falu, gaa yi wor leen. Baax na si yéen. Nañ leen wor, nañ leen doxat, nañ leen def lépp, sunu gat nekku si. Très bien pour vous. Journaliste yi, xaw ma chroniqueur yi leen di tàllal micro sax ñoo ko def. Yéen noppi leen war noppi. Yéen a lor askan bi, parce que askanu Sénégal ñu si bëri mariirandoo la ñuy demee. Yéen a ñëw jiite mbir bi rek, ñoom it ñu topp seen ginnaaw. Bu ngeen tëjoon seen gat yi, heure bi Sénégal bamba bi mu ngi maase, ñépp a ngi bég. Heure bi travaux yi ñu ngi continuer, autopont yi ñu ngi avancé, autoroute à péage yi ñu ngi jolli, liggéey bee ngi tarkalla, sénégalais yi ñu ngi xappi, ku nekk ngi gis sa bopp ci Sénégal. Mais yéen a jëlee Sénégal 2024 yóbbuwaat Sénégal 1960. Yéen a delloo tumuranke ci biir Sénégal. Travaux yi président Macky Sall commencé woon, ñii ba ñu ñëwee toog ba léegi peinture sax mënuñu ko peinture. Réew mi nekkoon en route vers l'émergence. Ngeen gis loolu, ngeen war a jàpp ci loolu, Sénégal jëm kanam. Benn dëkk ci sous-région bi yàppuñu, mais jamono ji dëkk sous-région bi yëpp yàpp nañu. Bu ñu demee ba Mauritanie di déerante ak Sénégal mbagg, bu ñu demee ba Guinée Bissau di diirante ak Sénégal mbagg, xam nga ne lii yéen ñu ko yóbbee. Sunu borom andil ñu président Macky Sall, le meilleur des présidents, le best of the best, am vision, ñëw fu amutoon dara mu def fa dara, defar réew mi ba kilifa yu baax yépp signé kontaan, ne ko nekkal si li nga ne, mu nekk si lu mu ne. Ngeen ñëw fële jaxase kook askan wi, jaay na géej bi tubaab yi, jaay na or bi tubaab yi, zircon yi, diamant yi, ngeen di fen, di duul, di dajale, yàq réew mi, jaxase réew mi, tax ay ndaw dee, tax ñu taal ay Auchan, tax ñu yàq ay BRT, tax ñu yàq autoroute à péage, tax ñu taal ay camion jàmbur, ay këru jàmbur, am ndaw ñu bëri si ñàkk seen bakkan. Naafeq yi ngeen doon. Xamoon ngeen ni Sonko ak Diomaye mënuñu diriger sax yëmbal, waxuma la ak réew. Ousmane Sonko vision paasewul kër Momar Sarr. Loo nekkul taalibeem doo doon sëriñam. Salaamaaleykum xamu ko ci état. Salaamaaleykum xamu ko ci état. Bi nu faloo ba léegi amul contrat bu nu am Angleterre, amul contrat bu nu am France, amul contrat bu nu am Canada, amul contrat bu nu am Amérique. Contrat bu nu am bi daal mooy Mauritanie, waxtaan ak gars yi bu mool yi déconné ñu andiwaat leen, ak contrat bu ñu am ak Gambie, rebelle bu jéggi Gambie ñu andiwaat ko Sénégal, sàcc bu jógee Gambie ñëw Sénégal ñu dellu Gambie. Loolu de la ñu signé. Jamono jooju président Macky Sall ba mu fi taxawee, convention yi ni mu doon bëree, américains yi di ñëw di signé, anglais di signé, waa Dubaï di signé, Turquie di signé, Arabie Saoudite di signé, France di signé, Japon di signé, Chine di signé, dëkk mondial bi yëpp teg bët Sénégal di investir. Ba boo wëree corniche bi yëpp tabax nañ ko, Almadies 2 lépp a ngi tabax, ba Diamniadio lépp a ngi baax. Ngeen ñëw Sénégal bi delluwaat ko à zéro. Yéen a bëgg lu bon. Ngeen am diamant, ngeen ne bëgguñu diamant bi, fil de fer bi lañ bëgg. Léegi yéenay toog fii di plateau yi di ubbi seen gat yi naan député yi, lii hôpital, lii hôpital. Sañ ngeen fi toog naan lii hôpital. Président Macky Sall ba mu xamee hôpital yi dafa am jafe-jafe, ñaata hôpitaux yu bees la tabax?
Ba biir Kédougou tabax na fa hôpital boo xamante ni dernière génération mooy yi ñu xam ne Europe lañ koy gis jamono ji. Ba ci biir Kédougou defaraat ay hôpital Dantec. Dëkk bi nekk en chantier. Foo tourné ci biir Sénégal 20 20 20 20, ñëpp di liggéey. Ngeen toog fi naan dëkk bi cag-cag du liggéey, cag-cag du liggéey, cag-cag du liggéey. Cag-cag maan bu ne lu mu doon dee da doon am 20 000 par jour, 25 000 par jour. Cag-cag maan yéen may seetaan, waaye nit 20 000 par jour nit daf ko mën a am Europe. Ngeen bëgg a yàq der naan cag-cag du liggéey, cag-cag du liggéey. 4000 par jour, weer presque 500 et quelques mille. Am na cag-cag maan yu doon am lépp loolu. Boobu affaire yéegi neex, mais jamono ji cag-cag maan pour ñu am 500 problème la, 2500 francs mënuñu ko am. Ngeen ñëw yàqal leen seen ajana naan andi leen Sonko, bu Sonko ñëwee changement day am, wane changement yee Sonko see wane changement, xaw ma di créer ay wëy, ay fen, ay. Mais yéen da ngeen yàpp nit ñi, ngeen yàq réew mi. Sénégal a gën a dellu ginnaaw jamono ji côté investir ak côté xoolal Maroc bi ngeen di dem. Ndaw yi jóge Sénégal seetaani Coupe d'Afrique bi, ñoom ñëpp dañoo kontaan ci Maroc. Xoolal Maroc nu mu dabee Sénégal. Te ak président Macky Sall, Sénégal da doon dab Maroc, parce que li am Maroc yëpp jamono ji moom ngeen di gis jamono ji président Macky Sall di ko defar Sénégal: ay autopont, ay BRT, ay stade yu dernière génération. Ngeen ne bëggu leen loolu. Ay bracelet lañ leen naxee, ay beñe. Projet bi yëpp bracelet la woon. Projet Ousmane Sonko yëpp bracelet. Ñëw falu, ñu jox leen ay milliards, jox leen police, jox leen gendarmerie, jox leen assemblée, jox leen mairie de Dakar, jox leen lépp. Farine mënu leen ko teg ci taal bi defar beñe farine. Ba léegi dégg gunu réunion fu mu amee ñu ne alhamdulilah rabbil alamin, nguur gi recruté na 50 jeunes, ñu ngi liggéey. Amul. Au contraire, des milliers de jeunes yu amoon seen liggéey fu ne nii liggéeytul, fépp taxaw. Ñu si bëri yoroon seen boutique, jamono ji seen boutique tëj na. Ku ne ñu door la impôt, courant bi ñu dugal ci taxe, ndox mi ñu dugal ci taxe, puubukaay yi sax léegi dugal nañ ci taxe, douche publique yi bu njëkk 10 dërëm nga jonkoon, léegi 100 francs ngay fay. Nit ñi sonn, nit ñi lot, nit ñi dee. Te nit ñi commencé woon nañoo ne au revoir coono. Billahi, ak nguuru président Macky Sall, sénégalais yi commencé woon nañu wax au revoir la coono. Ñu ngi doon commencé gis bout du tunnel, ñu ngi doon commencé gis investisseur monde entier commencé woon gëm la Sénégal, wóolu la Sénégal, investir ci biir Sénégal. Yéen a tax sax Donald Trump fu ne ni yàpp Sénégal. ONG yi bëri yi doon dox biir Sénégal léegi lépp lañu arrêté. Te ci biir ONG bi ñaata père de famille ñoo fa doon liggéey, di ay sénégalais, di góor di jigéen, di mag di ndaw, lépp tëj. Ku ko xamul ñun ñu wax la ko. Ngeen doon déglu ay dof yu mel ni Ousmane Tounkara di ubbi seen gat yi, toog seen oto yi, téye seen peñe, di peñe seen sikimi, naan vive la révolution, way vive Sonko, vive, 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 vive. Ngeen ñàkk fayda, ngeen ñàkk jom, ngeen ñëw déglu ko ba yóbbu seen bopp tumuranke gi ngeen nekkee tey. Ay nit yu politiqueul, yu xamul dara ci politique, ay dof. Bàyyi leen di topp nit ci engouement. Nit ki booy topp nit da nga koy toppee sax xel bi na mbalax ba pare. Lan moo tax nga topp kii? Jékki-jékki rek gis benn Ousmane Tounkara rek bu ñëwee naan ni sikkim bi, nii sikkim bi, naan patriote yi, gars yi, patriote yi, réew mi Sonko lañ koy jox. Dof yi ngeen doon naan way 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 patriote, way la patriote. Patriote, patriote day fekk mooy ko bëgg réewam, di liggéey, di def si réewam. Boobu da ngeen waroon ne Ousmane Tounkara, tu travailles sur quoi? Ak yow plus de 20 ans yaa ngi États-Unis d'Amérique, qu'est-ce que t'as fait pour le Sénégal? Ngeen posé ko cette question, mu ne leen man tabax naa forage bi wala ubbi naa fa douche publique. Ngeen doog ko ni kii patriote la. Tàngal mante amu ko fa, saret buy daw amu ko fa, saret buy daw amu ko Sénégal. Ngeen ñëw topp ñooñu, di déglu ñooñu. Moo tax si dee rek ngeen jëm, fande rek ngeen jëm, sonn rek ngeen jëm. Yéen a torox, yéen a bëgg lu bon. Président Macky Sall jamono jooju moom mu ngi gundaandaat, mu ngi ci óola la am fu ko neex lay dem ci àdduna bi, ñu koy invité. Ba tey jii dañ yaakaar ni mooy président bu Sénégal. Sonko ak Diomaye moom fu mu ne nii xool Gambie, Mauritanie, aka ñoo yeb Chine nag. Une, deux, trois, ñu dem Chine. Chine nga xam ne ñoom nogay karaa sax fa la ñuy tambaambaaloo. Sonko ak Diomaye Chine la ñuy mbubboo. Dem nañu Chine. Chine ban njëriñ la amal Sénégal? Chine, yow, américains yi bu ñu amalul njëriñ Sénégal, canadiens yi amalul njëriñ Sénégal, français yi amalul njëriñ Sénégal, indiens yi amalul njëriñ Sénégal, turcs yi amalul njëriñ Sénégal, chinois yi ñooy amal njëriñ Sénégal. Chinois nga xam ne bu la joxee cinq, jël na ko 1000. Chinois bañ nga ba ne chinois luy bon ci monde bi, chinois la gën a bon. Lu mu def intérêt tax. Même ci biir Sénégal bu liggéey moo ni na même ceebu jën chinois du ko fa lekk, ay spaghetti am lay lekk. Lu muy lekk réewam la koy jëli ci. Yéen du ngeen ay nit, ngeen yàq réew mi, saboter réew mi, daaj ji réew mi. Père de famille yi lay woo audio di la ñaan: "Eh waaye maa ngi doon liggéey depuis boobu, maintenant je travaille pas." Kenn xamut ñaata personne ñoo nekk dans la galère jamono ji. Kenn, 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 kenn xamut ñaata père de famille ñoo jommi jamono ji. Ñu bëri UCE jox na leen këyit pour ñu génn seeni kër. Toog nañu ay weeri weer fay ñu luwaas ndax dëkk bu dëgër. Ñu bëri commencé woon nañ investir, ubbi ay boutique, boutique yi tëj na ndax dëkk bu dëgër. Tout ça pour ça. Jamono jooju il prend des milliards di jënd ay oto pour des députés. Députés yi amalul benn njëriñ askan bi. Baara Ndiaye gi noonu jóge Sénégal dem Maroc di seetaani ay football, sol ay grand boubou di jubilé. Lan la liggéey biir Sénégal? Jamono ji ngeen nekk en galère, moom mu ngi jël aalisu askan wi dem ay Maroc di fecc. Les priorités mooy ñoom ñu toog fii di gundaandaa. Jomaay jamono ji namul dara, jabaru Jomaay namul dara, Sonko namul dara, jabaru Sonko namul dara, Baara Ndiaye namul dara, El Malick Ndiaye namul dara. Ñoom ñëpp ñu ngi nguuru, ñu ngi happiness. Wala kaana bi doon génn di taal Auchan fu mu ne nii, sa yaay bu feebaree tey si guddi amul kalandoo bu ko yóbbu Abbas Ndao. Yéen a bon te bëgg lu bon. Man bu may xeexal nit, nit ki buy nguuru day fekk ma nit ma si nguuru, looluy dëgg. Ñoom koo si gis mu ngi guuxali lex di ngandali lex, seen bamba maase na, mu ngi baax, lépp a ngi tolloo. Dem leen xool El Malick Ndiaye, dem leen xooli Dame Mbodj, ay nit yu sonnoon. Jamono ji xoole ñu ngi am teint, ñu ngi dem fu leen neex ci àdduna bi. Yéen ngeen toog nekk ci TikTok bi, ñu ngi xaarati ba dégg nit taxaw ci TikTok bi naan projet bi, projet bi. Ban projet? Projet pendant 2 ans. Non, c'est trop sérieux. Non, c'est-à-dire ñii barki alxuraanul karim, 54% yi mbugal gi seen suñu borom nar leen teg, li ngeen teg coono si sénégalais yi si benn 2 ans musut am fet. Tànqal nit ñi jékki-jékki woy dañuy defaraat réew mi, dañuy jàpp sàcc yi. Léegi ban sàcc ngeen jàpp? Fii ngeen doon toog di jubilé, Mansour Faye sàcc la, Mansour Faye sàcc la. Waa sàcc bu ñu jàpp ba bàyyi ko, jëluñu si moom 1000 francs, loolu ban sàcc la? Mais fii yéen ñëpp da ngeen doon toog naan le plus grand sàcc du siècle c'est Mansour Faye. Sonko moo leen ko doon gëmloo, non? Léegi Sonko nekk premier ministre du Sénégal, Bassirou nekk son adjudant, xaw ma lan ak lan di def nii. Ñu ñëw jàpp Mansour Faye, ba tey jii mënuñu leen ne tàngal mante bi jël na ko si Mansour Faye. Noonu lay nekkee si ñii ñu jàpp ñëpp, ñëpp la ñuy bàyyi, parce que ay Moustapha Diop, maire de Louga, ñëpp la ñuy bàyyi. Ñii dañoo amoon haine envers ñi leen jiite woon. Ñii xamuñu nguur, ñii c'est pas des diplomates. Ñii bu ñu solee costume du leen jàpp. Ñii mënuñu toog ak français yi wax ak ñoom français bu baax. Xoolal suñu ministre des affaires étrangères, moom la ñu jël jamono ji def ko ministre de la justice. Koo xam ne bu làqee naan anglais comme anglais CI, français bu jub mënuñu ko. Te état français la wala anglais. Danoo am suñu ay nawle. Même kii président Gambie bee nga xam ne boobu ba léegi mu ngi toog Gambie di nelaw, lu mu dee dee fan yële dégg nañ sax ñu ne wàññi na ceeb, xaw ma wàññi na ciment. Président Gambie nga xam ne nelaw rek lay def, fan yële passé dégg naa moom góor góorlu la ba wàññi na si ciment bi, xaw ma si ceeb bi. Billaahi, mbokk Gambie, maa ngi jégalu nag, xam naa maa ngi jéggi frontière, danay naan Kaliphone mu ngi yab suñu président bi. Ngeen baalal ma ko. Dama wax dëgg di, dama wax dëgg. Président Gambie bi, ay jamono président Macky Sall moo doon tibb di ko naan teel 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 si lii defaral Gambie, teel si lii defaral Gambie. Léegi fu mu ne nii Sonko ak Diomaye dañu bëgg dem ci président Gambie pour mu abal leen dara ba jamono neex. Lii mbaa jàmm la? Sénégal, yéen seen bopp xam ngeen ni ku toog ne Sénégal mu ngi baax, waxoo dëgg.
Te luñ leen doon naxe yéen ñëpp toog naan way kulunaay sàcc yi, sàcc nañu xaalisu réew mi, sàcc nañu. Waa sàcc nañu xaalisu réew mi, ana kan lañ fi jàppagum rek ba ñu ñëw ne compte bancaire am jël nañ ci temps? Waa ñan lañ fi tuumaloon du sàcc? Mansour Faye du neewoon nañu mooy goro président bi, rakku Marème Faye Sall. Waaw, Mansour Faye lu tax ñu bàyyi ko mu ñibbi këram? Sàcc kay këram, këram, këram kaso bi la war a doon. Lan moo tax ñu bàyyi Mansour Faye mu ñibbi këram? C'est parce que gisuñ ci moom dara. Farba Ngom biñ ko jàppee, dañoo jàpp ay raqam, jàpp tailleuram. Raqu Farba Ngom bàyyi nañ leen depuis keroog, ñibbi nañu. Waa Lat Diop bañ ko jàppee, dañoo ne Lat Diop mooy sàcc bu ngand ba, sàcc bu diis ba, sàcc buñ doon gën a wër ci sàcc. Xar yépp yuux, waaye Lat Diop sàcc bi. Lat Diop a ngi këram toog. Sàcc dañ ko bàyyi këram mu toog. Sàcc, sàcc néew di doole bu sàccee bu teyu gaz dee si kaso bi. Nit ñu ne sàcc na ay milliards, ñu bàyyi ko këram mu toog. Lat Diop ak noonu gis naa barki démb bu Sekk Diop vidéo moo ko waa jooju, xaw ma nu mu tuddati sax, borom TFM ba, Gajaga xaw ma ba dara Gajaga, ñiy kaf di foo di ree. Waa sàcc dinañ ko may liberté fu muy kaf di foo di ree, di sinap, di audio. Waaye lii Sénégal la. Yéen lu ngeen wax waa koñ ba, Sonko ak Diomaye ak nguuram ak ay seeni influenceur? Nañu waxante dëgg. Vraiment da ngeen di font. Même nit bu dee mu ngi bokk Pastef, bëgg Ousmane Sonko 100%, bu dégloo Kaliphone tey jii dina ne Kaliphone de musuma ànd ak moom, mais li mu wax yépp tey téere la. Bëgg naa Sonko trop, mais li Kaliphone wax téere la. Parce que dañoo toog ñoom Ousmane Sonko ñu ne dañuy def comme reddition des comptes yi kenn xamul. Képp ku sàcc trafatal ay ni si xaalisu réew mi dañ koy andiwaat. Loolu la ñuy wax noonu. Ñu jékki-jékki ñu ne kii Lat Diop sàcc la. Waaye Lat Diop sàcc la, ñu tëj ko un an, defaguñu ba tey point de presse ne Lat Diop bii bañ ko dékkee ne sàcc la, jël nañ si moom 1000 francs, amul. Ñu jékki-jékki ne Mansour Faye sàcc la. Waaw, Mansour Faye sàcc la, ay milliards la sàcc ba doomam bi yore ay nag ak ay gëléem ak ay béy ki kenn xamut, am ay ngan di terrain ca Ndar. Waaw, Mansour Faye tëj nañ ko ñaata weer, jékki-jékki bàyyi ko. Ana luñ jël si Mansour Faye? Ana luñ jël si Mansour Faye? Salaamaaleykum. Waaw, Tahirou Sarr sàcc bu mag ba, ponkal ni ma xam ne waa Pastef yëpp fii lañ doon toog di teg woyu marchand ambulant, di ko teg ak Tahirou Sarr, naan marchand ambulant nu mu mën a nekk marchand ambulant année bi jékki-jékki nekk multimilliardaire. Woy boobu da lañ doon teg. Waa sàcc boobu bàyyi nañ ko tey mu ñibbi këram te jëluñu si moom 1000 francs. Waa loolay Sénégal, ñu yàq ay gor. Bu ko defee nag ngeen ñëw di ëlbatiku nag si ñun, ñun ñi nga xam ne sàcc su sew si di jaay sàcc ay 50 000 jàmbur ak 200 000 jàmbur, da ngeen di ñëw naan way Kaliphone day yàq gor. Léegi Sonko ak Diomaye ñaata gor lañu yàq ak seeni nguur? Yàq ñu Tahirou Sarr, yàq ñu Lat Diop, yàq ñu Mansour Faye, yàq ñu Ndeye Saly Diop Dieng, doomu Amadou Ba, doomu Amadou Ba premier ministre. Jàppuñu ko yaa 3 mois ci ginnaaw, ñu ne laa jàpp nañu doomu Amadou Ba, sàcc la, moom ak chauffeur am danoo bokk del bi ak Waly Seck ak doomu président Macky Sall bi. Waly Seck ak noonu di tambambaalu di riita mbale. Te yéen waa Pastef fi da ngeen toog ne Waly Seck sàcc la, mu ngi riita mbale, sàcc buy riita mbale. Doomu Amadou Ba ba bàyyi nañ ko, waaye booy doomu président Macky Sall bi te moo dëgër fit ñëw Sénégal semaine prochaine. Buñ ko woowee, buñ ko tëjee, après mu jékki-jékki ñu libéré ko, bu ko defee mu noppalu. Du ngeen jàpp kenn, du ngeen jàpp kenn, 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 kenn. Ñii xamuñu nguur. Alioune Sall daj dëpp gi. Alioune Sall, c'est le frère du président Macky Sall. On nous disait que Alioune Sall a volé 6 000 milliards. 6 000 milliards budget Gambie la pour 10 ans. 6 000 milliards. Ñoom Ahmed Aïdara tës suul gaz du ko tere xeeñ, suul gaz du ko tere xeeñ, di fen rek, di sos rek, di yàq der rek, di fen rek, yàq der ñi. Ba Alioune Sall bu ñëwee stade, Alioune Sall sunu 400 000, waaye yàqu leen góor googu. Léegi ñoom Kaliphone ngeen yàpp, ngeen tuumaal Alioune Sall sàcc na 6 000 milliards. État ngeen toog, ngeen am président de la République, am premier ministre, am ay président assemblée nationale, yor police, yor gendarmerie, ngeen def seen enquête yépp, mënu leen génnee un euro bu Alioune Sall sàcc si ki ngeen tuumaal 6 000 milliards. 6 000 milliards.
Ngeen tuumaal ko nit, ngeen nekk opposition. Suñu borom dogal tey yéen ngeen nekk au pouvoir, yore IGE, yore justice, yore police, yor armée, yor tous les renseignements généraux. Trafatal ay ni 1 euro mënu leen ko génne si Alioune Sall ne dugal na si banque bi 1 euro. Mais da ngeen di font, da ngeen di font. Ku leen waxul li waxul leen dëgg, da ngeen di font. Xoola Farba Ngom, mook Tahirou Sarr la ñu waxoon ñoo bokk dil, ñoo sàccandoo. Léegi bàyyi nañu Tahirou Sarr, ñibbi na, ñu ne Farba Ngom day dos, day des. Di ngeen dégg semaine prochaine wala dans un mois ñu ne bàyyi nañu Farba Ngom mu ñibbi. Yéen ñi doon naan Farba Ngom sàcc la, koo gujjo, koo gujjo. Léegi yéen ñooñu, lu ngeen di wax waa koñ bi? Lan ngeen di wax waa koñ bi? Lan ngeen di wax waa koñ bi? Saa waay, ñii mënuñu jiite réew mi, ñii mënuñu trafatal ay nit ci biir Sénégal. Dinaa leen jël nag ngeen wax seen xalaat, nu ngeen gisee lii, nu ngeen ko jàngatee. Am ngeen ci plein droit wax seen xalaat, muy Pastef, muy Sonko, muy Diomaye, muy keneen ak keneen. Ay sénégalais ngeen. Dégg naa si sax jàngatu kii, ñu déglu kii.
État bu Sénégal bii da nga ñàkk crédibilité ci Sénégal, duutoo ko amati, duutoo amati benn crédibilité. Waaw, ku leen moytu duutoo amati benn crédibilité.
Waaw.
Ndax yàq crédibilité Sénégal yi lañ def. Dangay gis benn Moodu bu toog wala benn Omar bu toog wala benn Assane wala benn maa jigéen naan xoolal ñii dañoo sàcc suñu alal yi, muuc nañ deretu askan wi, muuc nañ nangam. Ba ñuy dem ba yàgg ñun sax dañ naan yéen yéen a tooñ, ndax amuñ ci dara luñ leer te génn ñu li nga wax def benn communiqué. Jamonoy Macky Sall ak luñ doy waar doy waar, bu ñu masaan jàpp ay nit dañuy génn def communiqué ñoom siis yi, bu ko defee nga xam ñii li ñu wax yenu na maanaa wala yenu maanaa. Mais ñii li ñuy wax lépp man jàpp ba si li nga wax léegi nii si kii bi sax man jàpp naa ne ay kii la rek, ndax li ñu daan wax lépp boo ko dajalee da nga naan est-ce que ñun li ñu daan wax dëgg la.
Ay fen.
Noo koy gisee si WhatsApp bi ngay gis benn texte.
Ay fen rek.
WhatsApp si ngay toog nga gis benn texte nga wax texte bi, mais amul justice fu ñu génnee wax loo xamante ni mën nga see sukkandiku. Ñun ñooy gis loolu wala ñu gis benn journal wax, ñu sukkandiku journal bu wax te lañ wax dañuy dox tuuti jamono weddi ko. Fi mu nekk nii tuuma yi ñu daan yëkkati yëpp di ko teg ñii, jamono weddi na ko.
Billaahi.
Ñii sax président Macky Sall moo leen tane si benn côté. Ndax président Macky Sall bi mu ñëwee dafa wan ne damay politique, damay jàppaate, ku mën a ànd ak man dama lay bàyyi, ku mënta ànd ak man si kaso bi nga jëm. Ñëpp d'accord ne ko ànd na ak yow mu baleen, ñu xam ne lii politique la. Mais ñii dañoo ñëw ne duñ politique, jàpp nit ñi, yàq crédibilité. Waxuma ne ñun waxkat yi suñ crédibilité, mais docteur yi sax seen crédibilité yàqu na si. Da ngay xool Farba, ay docteur rek, ay docteur, ñaata docteur a dem xooli indi ni Farba dafa feebar, baleen ko. Ñu dem ba jëli docteur yoo xam ne docteur yi neenti maanaam docteur yi gën a aay yi gën a wóolu état, ñu ak dem xool ni Farba dafa feebar, jox leen, ñu lànk ne duñ ko bàyyi. Kuñ dem rek ñu lànk, ñu ah na ngeen tey de ndax docteur yi mën nañ leen a maam yàq nañ crédibilité docteur yi, yàq crédibilité journaliste yi ak journaliste yi yépp. Tey ji ñu ñëw ni dañ leen di bàyyi, ñu jàpp Badara Gadiaga tëj ko, tëj Badara Gadiaga, tëj Badara Gadiaga ba war koo bàyyi, amuñu dara, ñu bàyyi ko, takkal ko brassard. Doo ko àtte, boo ko waree tëj 10 at nga tëj ko 10 at. Loo si takkal brassard?
Ñàkk jom.
Ñu ba ko mu dem. Lat Diop ñu téye téye ba mu doyal ñu takkal brassard.
Ñàkk jom.
Mansour Faye ñu tëj tëj ba doyal ñu ne ko bàyyi nañ la, yow sax defal nañ la noonu total.
Ay.
Ah, Pape Malick Ndour ñu woo ko, saa buñ ko woowee ti takkal ay brassard ah.
Ñàkk jom.
Leen ma ne bu ñu leen dénkee nañu jàpp nit ñi, ku si def lu dul yoon nañ la corriger, buñ la waree tëj nañ la tëj, buñ la waree tëj nañ la ba. Tabaski nga ma ngi nii 2 ati kaso ñu ba ko si kaso bi, amul benn yoon buñ ko woo. Nañ ko woo bu fekkee Tabaski moo def, ñu ne ko eh lii yaa ko def, mënuñu koo toppee kenn, yow lañ koy toppee, fayal. Buñ ko mënee takkal brassard ñu takkal brassard ni ko demal nga fay. Buñ ko mënee ne ko fayal, demal nga wuti say mbokk ngeen fay. Waaye taj yàpp la tëj la si kaso bala fa. Nañ ko àtte, bu dee moo def ñu tëj ko si kaso bi mu tëdd ko comme ay moroomam. Bu dee defut ñu bàyyi ko mu dem. Bu dee mën naa fay ñu ne ko fayal, bu dee mënut a fay ñu xam ne ko mënoo fay, waaye lii sam dodd la tege. Mais tëj ki nit ki 2 ati kaso àtte woo ko. Xoolal Lat Diop mi niñ ko def, kii damaa juum, Moustapha Diop, jàpp ko tëj ko si kawit bi, ci texte yi rek la ñuy sukkandiku de, topp ko 2 milliards ba mu naan man 2 milliards rek lañ may toppee, ñu dem ba naan ay 3 millions ay 2 millions.
Vraiment.
Lañ koy topp.
Ñàkk jom.
Waaw, xam nga ne ma ne nañ bàyyi yi ñu ñibbi.
Vraiment, non.
Nañ leen bàyyi ngir Yàlla.
Sénégal du réew, barki Rasulullah, yéen a ñàkk jom.
Ñu xam ne lii dañu see duggoon échec. Mënuñu ko ba ko.
Vraiment. Vraiment.
Bu ko defee ñu tàmbaliwaat lu bees nag. Waaye wax dëgg Yàlla lii moom échec total la. Ay taxawal nañ cour de justice ak dañ leen di bàyyi après ñu àtte. Ma ni nañ bàyyi ñëpp ñu ñibbi, xam ne échec nañ seen pare. Ni nii kuñ si mën a daanaati Serigne Abdou Karim Mbacke dëkk Daaru Musti, sëriñ Serigne Touba, ñu jàpp ko.
C'est-à-dire gis nga gémmiñ boo waxul dëgg wax fen. Ba nitu Pastef yi bu dee nit dëgg lañu, Dinañu xam ne que vraiment seen nguur gi ndeke vraiment, vraiment, vraiment du nguur. Ak liñ fi doon wax yépp, naan ñii jaay nañu réew mi, ñii yàq nañu réew mi, ñii bu ngeen xoolee milliards yi fu ñu ko dugal, milliards yi fu ñu ko dugal. Saa waay, yéen ngeen ñëw ngeen toog, ngeen yore seen police, yore seen gendarmerie, yore seen IGE, yore seen lépp. Amul ku ngeen mën a gën a jàpp rek ba taxaw teg fii joxoñ baaraam, génne procureur mu def wax ne kii xaalis bi fii la ko sàccee, fii la ko dugal, fii la ko génne. Mais ana vidéo bu ñu gisoon Ousmane Sonko daa di ne am na benn politicien bu ñu gis 1000 milliards ci comptam, wala loolu du dëgg? Moo ko wax. Mais Sénégalais yi, même boo àndeek Sonko, neel kali li mu wax dëgg la. Ousmane Sonko moo def vidéo, mu ne sama gars yi maare détaali am na. Ñu ne ko lu xew? Mu ne am na benn politicien bu nu fekk ci compte bancaire am 1000 milliards. Vidéo yi ñu ngi fii, mën naa leen ko génneel. Waa nan la ñuy fekkee ci benn politicien compte bancaire am 1000 milliards, ba tey jii waxuñu turu politicien ba ak ban turu banque la nekk? Ban politicien moo sañ jël 1000 milliards dugal ko ci compte bancaire am? Loolu yépp c'était divisé pour mieux régner, parce que sénégalais boo xam ne bu yeewoo du ndékki, bu yeewoo du añ, nga ne ko benn politicien jël na 1000 milliards def ko ci compte, sénégalais boobu day saaga ndey politicien boobu. Ñu jaxase sénégalais ak politiciens yooyu, tandis que lépp ay fen moo ko wund, feni neen barke alxuraan. Parce que saa waay mënoo nekk premier ministre, nga am sa ministre de l'intérieur, am sa ministre de la justice, am sa ñi lay communiquer ci palais bi, ngeen gis benn compte bancaire benn kilifa ci Sénégal mu am 1000 milliards te du ngeen wax kan la. Lu tax ñu ragal kooku te ñu jàpp Farba Ngom ñu ne sàcc na milliard, jàpp Tahirou Sarr ne sàcc na milliard, jàpp ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen? C'est parce que dañ doon fen. Parce que si fen la ñu nekkee ba ñu nekkee opposition bi, di bëgg di continuer fen bu ñu toogee ci pouvoir bi. Mais nag fen du bejjaaw, fen moo dul bejjaaw. Mën nga fen nit ki daaw, fen ko ren, mais doo ko fen déwén. Bu dee nit ku am fulla la, nit ku am fulla, mën nga ko fen daaw, nga fen ko xamut, nga fen ko ren xamut, mais boo ko bëggee fen déwén rek dina la sëñ bi kaay, sa fenu daaw yi ñu ngi fi ak sa fenu ren yi bi yoon doomu nax. Caga ji sax xanaa dañu naan caga benn yoon lañ koy nax. Caga ji sax danga koy dégg, da ngay ñëw tey bëgg ko laal, nga ne ko amoo xaalis, mu ne la ok, amul problème, ñëwal dóoral. Beneen jour bi nga ñëwaat ne ko tey waat aw ma xaalis, mu ne la déedéet, mënul nekk. Te pourtant fii la ñu doon def annonce, ministre de l'énergie xaw ma lan ak lan ne alhamdulilahi rabbil alamin bi président bi génn jékki-jékki ne way pétrole bi patati patata, courant bi dina wàññeeku ba yowmal xiyam du wàññeeku. Fii la Clédor Sène doon toog ci réseaux sociaux yi ak ci Walfadjri dinaan sunu zircon yi, hélicoptère moo doon ñëw parfois Thiès di sànni ay affaire tubaab yi. Feni neen, ana zircon bi? Guy Marius Sagna moo doon toog nun sunu minerais yi, sunu minerais yi, or bi Sabodala. Waa léegi mbaa ñu ngi wax ci or bi? Ana or bi? Oru Sabodala bi animu? Du ngeen ñu ko lijjantil? Ndaw ñi génn ci coono jamono jii, ndaw ñi sonn nañu, jigéen ñi sonn nañu, papa yi sonn nañu, yaay yi lott nañu. Sénégal ku waxul jamono jii Sonko ak Diomaye génn leen wax nit ñi dëgg, qu'est-ce qui se passe? Waxoo leneen. Ngeen falu pendant 2 ans, benn ndaw amul liggéey, amul benn recrutement bu ngeen def, amul benn wàññi-wàññi bu ngeen def. Ngeen bëgg a tànqal nit ñi naan 50 ans la ñu jëm ak yéen. Yéen ñii, est-ce que ay nit lañu? Balaa nga lijjanti waxu 50 ans, doo lijjanti waxu 2 ans, 3 ans, 4 ans. 50 ans daf fiy fekk Sonko wala fekk fi Diomaye. Sonko actuellement il a 50 ans. 50 ans daf ko fi mën a fekk muy 100 ans. Naan projet bi 50 ans, yow mi di wax projet 50 ans, yaa ngi ak 60 ans. 50 ans yomal xiyaam la lay fekk sa yaxi sedd guy. Yéen yéen a bëgg lu bon. Bu ma gisee ay booy toog ci TikTok bi am 46 ans, jékki-jékki naan projet bi 50 ans, loo xam ne sa papa sax du ko fekkee, sa yaay du ko fekkee. Xanaa balaa ngay ndamoo 50 ans, yow mu fekk nga koy fekkee. Yéen nekk leen ay nit. Ana booy yi doon xeex yëpp pour projet bi? Projet bi, ban booy moo mën a toog ci TikTok bi ne Sonko ak Diomaye ba nu faloo ba léegi jël nañ ma liggéey, maa ngi port de liggéey? Waxuma la ñu yóbbu la bitim réew, yaa ngi port de liggéey, amul. Déggoo ma de. Booy doon sonal nit ñi di jënd ay bracelet, Di tànqal nit ñi naan projet bi, projet bi, projet bi. Ba projet bi taxawee ba léegi, Sonko ak Diomaye, ban booy moo toogagum si TikTok bi ne man patriote laa ngir Ousmane Sonko ak Diomaye tax na tey maa ngi liggéey port bu Dakar? Amul. Booy yu bëri da ngay dégg ñu ne patriote laa, jël naa gaal bi, egg naa Espagne. Booy yu bëri da ngay dégg ñu ne patriote laa, dugg naa Maroc immigré ci. Booy yu bëri dañu ne patriote laa, daw naa dem naa Mauritanie immigré ci. Ñu si bëri daw nañ dem nañ Turquie. Te nii ngeen doon sonalee nit ñi naan projet, projet, projet. Bu fi président Macky Sall jógee, ndaw ñi dañ am liggéey. Parce que bu ndaw ñi amul liggéey, président Macky Sall taxoon amu leen liggéey. Da ngeen xamul lu bëri, xamuleen lu bëri. Ñi doon teralaate nit ñi démb ak barki démb, jamono ji ñoo nekk di lebu nit ñi. Sénégal dellu ginnaaw ni taat, problème sur problème. Fu mu leen nii sikki ma lakkandoo, ku si yaakaar ni Sénégal ci yow la métti, ci keneen ki la gën a métti. Ñëpp jom. Investisseurs yi ñëwatuñu. Armée français mu ngi noonu, ñu génnee ko foofu. Ñaata père de famille ñoo doon liggéey armée français? Ñaata jigéen ñoo doon dem foofu di mbindaanu, di fobeere? Ñaata société ñoo fa tëj? Ñaata nit ñoo fa doon liggéey? Loolu yëpp galère la ci biir Sénégal. Sama gars yi, ñii mënul te man sama wax jotagul. Nii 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 parfois laay ñëw di leen mosal rek, mais sama wax jotagul, sama wax jotagul. Ba heure wax jot, ba heure wax jotee, dama doon wax ne bu leen fal ñii, saaga ngeen ma si, wax ngeen ma lu ne. Te pourtant ñi ma si doon saaga ñëpp tey, ils sont venus, ils m'ont donné raison. Déglul kii, déglul kii, déglul, déglul dof bi.
Waa Macky Sall ñoo leen tane. Ñi fi newoon ñoo leen ay bind livre ngeen jël ak génne film. Pare bu leen commencé leen continuer la nag, dee leen bind ay livre yu bees, di tàggante, di defante ay manière, di génne ay film, di tàggante, di sponsoriser wante. Yéen waa Macky Sall ñoo leen tane. Ñi fi newoon ñoo leen tane. Ñi fi nekkoon, billahi wallahi, ñoo leen tane. Ceux qui étaient là, ils sont 10 000 fois mieux que vous. Jaru leen dara, xamu leen seen bopp, amalu leen Sénégalais yi benn njariñ. Te yéen xamu leen loolu. Yéen xamu leen ne ñun xam nañ ne ba ci seen biir, ba ci falante yi, da ngeen di recommandé woon. Yacine Fall recommandé Almalick, El Malick recommandé Yacine, Aïcha recommandé diw, Demba recommandé diw, Paate recommandé diw. Ci seen biir ngeen yaakaar ne réew mi yéen a ko moom. Yéen da ngeen ñu yàq.
Et voilà, mu ngi nii.
PMI beeg ñuq mi, tabac beeg yooyu, naka lañ fay jëlee as tuut?
Et voilà.
PMI beeg ñuq mi, tabac beeg yooyu, naka lañ fay jëlee as tuut? Alcoolisé bi, sàngara bi, nañu dagg la ñu war a dagg. Bu dee laaj nañ ko ci PMI beeg ñu demee noonu. Ñu ne am na loo xam ne ci transfert d'argent, nañu xool duñ ci mun a jël as tuut. Ñu ne nuq mi, tabac beeg yooyu, naka lañ fay jëlee as tuut? Ak li nga xam ne mooy boisson alcoolisée bi, sàngara bi, nañu dagg la ñu war a dagg, ak yeneen yi ñu mel. Loolu buñ ko dajalee, am nañu yaakaar ne ci 3 at yi war nañu mun a mobiliser gën saa tuuti 6 000 milliards yoo xam ne dina permettre ñu fatt bunt yooyu nga xam ne téeméer.
Ñu fatt buntu yi. Léegi fatt buntu yi, yan buntu la ñuy fatt? Te pourtant président Macky Sall ba mu fi nekkee, lépp ngi doon dox, benn Sénégalais jooyu. Président Macky Sall ba mu fi nekkee, autorité ñu ngi doon doxal, borom immeuble yi di doxal, borom càq-càq yi di doxal, borom boutique di doxal, dëkk bi ñëpp di doxal, amul benn bunt bu tëju. Léegi ñii ñëw toog tey dinaan muqi mi nañ ci jël dara, envoi Wave nañ ci jël dara, sàngara si nañ ci jël dara. Bu ko defee ñu fatt buntu yeeg xaw ma yi kenn xamut ban buntu. Fatt buntu yi, di jël xaalis yi si Wave yeeg yooyu, dem di jël ay oto di ko jëndal ay député. Noonu la ñuy fattee buntu. Góor-góorlu bi génn tey gën a sonn, gën a lot. Priorité bi tey mooy jëndaloon ay député ay oto. Da ngeen di font. Heureusement nag ba sama classe gii ñu des biir Sénégal, mosuñu leen gëm, duñ leen mës a gëm. Te bu dëgg jotee dañuy ñëw wax leen ko, luñ ci góobe gar ko. Xamoon nañ ne lii dina leen dal. Ousmane Tounkara fii la doon toog naan ku wax ci Sonko, ku laal Sonko ma tamarin. Mollah Morgun moo fi doon wax ku laal Sonko ma tamarin. Ñoom Fatou Dansokho ñoo doon wax ku laal Sonko ma tamarin. Ñoom Kayz foofu ñoo doon wax ku laal Sonko ma tamarin. Tey mu ngi ni ñoom ñooy tamarin Sonko. Gis ngeen la karma, gis ngeen.
C'est parce que xamu leen politique. C'est parce que vous avez vendu des rêves aux Sénégalais. Vous nous parlez de livre solution, livre solution, fekk amu leen sax solution seen biir kër yi. Sonko amul sax solution biir këram. Une solution pour le Sénégal, quelle solution? Vous nous parlez de 4000 cadres. Si vous avez 4000 cadres, kenn bis lu muy wut ci gouvernement bu Sénégal? Si vous avez 4000 cadres, Bara Ndiaye lu muy wut ci gouvernement bu Sénégal? Si vous avez 4000 cadres, ñoom nit dof lu ñuy wut ci nguur? Da ngeen di fontu rek, da ngeen di fontu rek. Heureusement ku mature tontu topp leen, ku mature topp leen de, parce que nag qualité dafa gën quantité. Quantité topp na leen dëgg, mais qualité topp leen. Ku mature du leen topp. Ku xam politique lu muy doxee du ànd ak Sonko, du ànd ak Diomaye, parce que xamu leen, mënu leen. Tàngal mant defu leen ko ci biir Sénégal. Ba l'an 2550 bu ñu leen fa bàyyee socc du ngeen ko def biir Sénégal. Du yéene nag, c'est parce que qualifié wu leen, xamu leen. Parce que olof moo wax ne que loo doonul taalibeem doo doon sëriñam, te yéen nekku leen taalibe politique. Vous étiez juste des juutikat impôt domaine. Mosu leen dégg directeur, mosu leen dégg secrétaire pendant plus de 15 ans de liggéey impôt domaine. Ban bi ngeen toog foofu rek ngeen mës a toog. Ñu ñëw naan dañ leen jox réew. Xam nga luy réew? Yéen chef de quartier bu ñu leen ko joxoon da ngeen am problème pour bind extrait de naissance, pour signer ne kii sama koñ la dëkk. Xëy na nag am na ñoo xam ne bëgg nañu participer si li ñuy waxtaan. Naka ngeen jàngatee tey jàpp gi ñu jàppoon ñoom Tahirou Sarr ci kaso bi, daal di leen tuumaal ne sàcc nañu ay milliards, ñu bàyyi leen tey? Naka ngeen mën a jàngatee doomu ki nga xamante ni mooy Madiambal Diagne ak jabaram, ñu tuumaal ne woon dañoo sàcc ay milliards, bàyyi nañu doom yi ak jabar yi depuis keroog? Naka ngeen mën a jàngatee ñoom Mansour Faye yi ñu jàppoon ne sàcc nañu ay milliards, ñoom it tey bàyyi nañ leen? Ku si nekk sa xalaat, benn 2 minutes, après ñu daal di ñëw si leneen, sama gars yi. Kon ma jël ñi nga xamante ni bëgg nañ ci wax tey, foog ñu laal tuuti politique, sama gars yi, bu ko defee ñu ñëw si leneen, incha Allah. Waaw, ma jël ñii bëgg wax. Waaw, Ndeya, bisimilah. Ndey, ubbi sa micro bu dee yaa ngi bëgg a wax.
Salaamaaleykum Kali, ça va, naka mu?
Alhamdulilah, sant borom bi.
Lu bees, yaa ngi si jàmm?
Bisimilah.
Nuyu naa la, ziar naa la.
Bisimilah.
Kali, man xam nga fan laay njëkkee? Onze billahi mina sheytaani Sonko. Onze billahi mina sheytaani Sonko, onze billahi mina sheytaani Sonko ba ñetti yoon. Gis nga ku mënul bawoo lu yàq yow a. Gis nga ñii, barki Yàlla, ma ne la à 2 ans ils n'ont rien foutu. Donc bu ñu xaar dara si ñoom, may wax balaa maa dee ñu naan ba 2050. Ñun xanaa ñun dañoo torox wala ñun bëgguñu Sénégal? 2050 ñoom ñoo ñu, comme ni nga ko waxee sànq rek, parce que ñoom ñoom kenn ci ñoom am nga plus de 40 ans. Donc je sais pas ñoom 50 ans boobu noonu bu ñuy wax noonu fan la ñuy toog. Kon bu fekkee ne dañu bëgg nguur rek, nañ dem toog seen kër régler ko. Ñii seen dara moo setul, seen dara setul, balewuñu seen kër, seen kër yi setul, seen dara setul. Au sein de leur famille rien n'est propre. Donc lii cela veut dire que genre erreur la boo xamante ne tey jii nii. Kon na ku nekk assumer sa erreur. Nañ leen xaar ba 2029, te 2029 nag bu jotee, balaa maa dee ñu naan 2050. 2029 bu jotee ñu raatale leen ñoom ñëpp, dàq leen ca xaj, ñu dem fële, ñu bàyyi ñu suñu réew mi. Mënuñu, dañoo bëri wax, mën a saaga, mën a manque respect nit, mën a toroxal kilifa. Ah, ñun sonn nañ. Sénégal ku ci am mbokk, barke Yàlla, boo ko woowee mu wax la loo xamante ne non, tu te poses une question, tu te dis yow tu es dans quel truc en fait, tu es dans quel monde? Yow imaginel nga war a dem uti ay projet, war a dem indi leneen loo xamante ne moo war a doxal réew mi. Yow fan ngay dem? Mauritanie. Ñun Mauritanie bu ñu leen conseillé wala ñu jox leen dara, ñooñu lan la ñuy jox? Ñu Gambie, yal na ma Yàlla jégal sama mbokku Gambien yi, très franchement, ci sous-région bu ñuy dem nii di dem di wër wër wëraane, mel ni ñoo xamante ne ay taalibe réer lañu. Lan la ñuy apporter Sénégal? Convention dara amatul. Kii, comment dirais, am na projet yoo xamante ne ay USAID et truc lépp, léegi dara amatul Sénégal. Les gens sont là, les gens sont fatigués, lépp cher. Boo waxee balaa maa day ñu ne dañoo wàññi, boo xoolee seen wàññi ay 80 francs, ay 90 francs.
Ñii daal, xam nga lan la, man de damay maye sama pat, nañu bàyyi ba 2029, yàgg na comme yàggul. Voilà, ñu jël leen, faxas leen fi, raxas leen fi. Ay gunóor lañu, dañ leen di faxas ñu dem ca xaj. Man daal loolu laa amoon pour wax la Kaliphone. Ñun te leneen la ñuy ñaan ñun, incha Allah, président Macky Sall, bu fekkee ne xaw ma nag Yàlla mooy dogal, bu fekkee ne en lu ñu bëggoon pour mu kii, pour mu nekk Nations Unies, bu ko gañewul, ñaan nañ nag mu gañe, mais bëgg nañu Macky Sall mu ñëwaat Sénégal, ñu delloo ko réew mi. Kali, président bi mu nekkoon Sénégal, Kali da doon dimbali ñëpp la doon dimbale. Imaginel ñoo xamante ni tey jii nii ay handicapé lañu, dañ leen daan dimbali. Imaginel ñoo xamante ni xawma bourse sociale, bourse yi ñëpp daan am bourse, ndax du mu tuuti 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 di nga dem rang ca poste ba, wala nga am sa carte nga dem retirer, nga njëriñ si sa bopp, suturaal sa bopp. Mais ñii dañu ñëw pour xawi sutura sénégalais yi. Man loolu laa comprendre, loolu laa gis. Balaa maa dee nag ñu cuune, xamuñu dara. Balaa maa dee ñu dem toog ci chaîne télé yi di fa lay layam layam di wax ñu nekk. Gis nga fu ngeen jàng foofu la ñu jaar, li ngeen xam foofu la ñu xam, fu ngeen dem, fu ngeen tukki, lu ngeen am loolu la. Aw gisuma dara loo xamante ne da ngeen ñu koo ëppale. Mbaxane nag Yàllaa koy maye, mbaxane yu nguur Yàlla moo ko jox Jomaay. Ñun nangu nañu, ñun nangu nañu, waaye jàpp nañu mënoo leen. Kon mënoo leen, delloo leen ñu suñu réew rek. Ngeen jël seeni ñetti jàllaabe ak seeni mbaxana yooyu noonu, ngeen abal ñu réew mi. Balaa may dee ngeen di naan 2050, 2050, nañ dem.
Ok, jërëjëf Ndeya, merci beaucoup. Adja Ndiaye, ñëwal. Adja Ndiaye, ñëwal. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum Kaliphone, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu followers yëpp, macha Allah. Di leen wax ne leen man de aw ma gàcce, ndax lii moom bettu ma, lii moom bettu ma ci ñi, parce que xamoon naan duñ fi def dara. Ñii nga xamante ne ñëpp dañ leen tëj la, dañ leen tëj par n moo leen tax ñu tëj leen. Dañ leen tëj parce que dañu àndoon ak Macky Sall, dañ leen tëj parce que seen pexe bopp moo tax ñu tëj leen. Waaw, mais ñii amul dara loo xamante ni def nañ ko, génnewuñ ci ñoom benn dërëm. Kaliphone, réew mi metti na, Sénégal metti na. Kaliphone, kenn xàmmeetul góor ñi, kenn xàlleetul ñi, nit ñi sonn nañu. Kaliphone, xiif nañu. Kaliphone, duñu feebar ba faju. Boo demee ci hôpital yi, xaalis lañ lay laaj. Soo amulee caution ay 100 000 francs, 150 000. Dalal Jàmm gi nga xamante ni mooy hôpital bi nga xamante ni ci la ñëpp yaakaar, boo fa demee tey jii dañ lay laaj xaalis, lañ laaj xaalis boo xamante ni yow amuloo loo ko fayee. Moo tax toujours Kaliphone dañ lay wax di la ñaan li nga doon def démb ak bërki démb, bu la ci kenn génne, continuer ko di ko def, parce que sénégalais yi sonn nañu. Defaloo kenn, sa bopp ngay defal. Boo defaloo kenn, Yàlla ngay defal. Parce que ñii nga xamante ni ñoo fi nekk, buñ leen toppee dina noon dee, te suñu heure dee du jot, parce que ñoom yëguñu xiif gi, yëguñu coono gi, yëguñu métti ñi nga si xamante ni moom la sénégalais yi di yëg, yëguñu ko. Xale yi souffrir nañu, mais xale yi c'est bien fait, yëgal yéene nañ leen ko, parce que lépp ñoom la. Lu ñu dal ñoom ñoo ñu ko teg. Ñoom dañ li ñuy wax ne Sonko ma Jomaay, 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 Sonko mu ngi nii tey jii, anamu lan lañ fi ba ban lan lañ fi fal, kan lañ fi jël, ban xale la, anañu ban entreprise lañ fi indi, lañ fi ubbi? Ubbi wuñ fi dara, defuñu fi dara. Kaliphone, fi mu nekk nii, yow tey jii boo amoon xew tey jii bay war a génn, da nga am sa 2000 francs passe sa taxi dem ndawtal, war nga am sa nangam. Mais fi mu nekk nii booy dem ci da ngay dugg lem sa yére def ko ci mbuus. Léegi lu foofu la ñu toll, ba ngay dugg rap wala nga dugg Njaga Njaay ba yegg, nga daal di fay taxaw ab benn kër, sol fa sa yére, doogoy mën a dem ci xew ma, ndax ñàkk possibilité te am fokk nga dem. Kenn mënatul jël taxi, kenn mënatul jël. Ñu ngi ci rapide, ñu ngi njaganaay, suñu feebaree duñu faju, sonn nañu foofu sonn di am. Ñii daal yàlla nañu Yàlla atteeg ñoom ba ñu jóge ci réew mi. Ku ñu fi mën a indi moo ñu gënal ñii fi nekk, ndax wax lañ fi nekke ba jël réew mi te jëfuñu fi lenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf, ñu ngi lay kontaane sa xalaat, wax nga ko. Lila, ñëwal. Lila, ubbi sa micro. Lila, ubbi sa micro. Jazz, ubbi sa micro.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Oui, maa ngi ziara di rafetlu waxtaan bi, di kontaan tamit si ni ngay conscientiser nit ñi, parce que dëgg rek a neex quoi. Ñun nekk bu avant tout ay nit yoo xam ne ñu ngi ak suñuy xel lañ, dofaguñu, xam nañ luy dëgg ak lu dul dëgg, xam nañ lu normal ak lu anormal. Li am si dëkk bi nii moom waaye di weesu ko, parce que man damay commencer ci pétrole bi. Ousmane Sonko dafa ne pétrole bi dañ ko wàññi. Gis nga, wàññi dafa am baisse structurelle ak baisse conjoncturelle.
Baisse structurelle mooy état mooy def ay mécanisme, wàññi ay taxes, dem fi pétrole bi di génne, xool fu muy lijjantee ay fonds, teg ay subvention. Loolu mooy baisse structurelle boo xam ne boo ko wàññee dinañ mën a comprendre que lii baisse la, dinañ ko mën a élaborer si benn durée, nit ñi mën a xam ne lii état moo def ay moyens, teg ay mécanismes yoo xam ne moo war a mën a tax lii wàññeeku. Conjoncturel mooy lu àdduna bi yëpp wàññeendoo, yow nga ñëw wàññi. Kon Ousmane Sonko loolu bu amoon gàcce waroon na ko rus génn ci gémminam. Yabaate nag ak yab sa bopp ak yab sa famille weesuwul ñëw taxaw di wax loo xam ne du sa liggéey, defoo ko, entreprendre ko, dafa ñëw comme ni mu ñëwee ci àdduna bi yëpp. Ba pare ñun, ba pare da ngay ñëwaat tamit ci ay côté jeu yi, jeu de hasard yi, ay affaire de xbet yi nii ñuy wax yooyu noonu. Gars yi ñoom Ivoiriens yi ñoo ñu ëpp yërmande, parce que ñoom au moins 7 % la ñu yokk seen taux, mais ñun 20 %. État bi amul benn yërmande ci population, jël ay taxes yokk ko, taxes yi gars yi yokk, kenn xamul fan la xaalis boobu noonu jëm. Teguñu benn mécanisme, defuñu fi dara, amul fenn fu ñu orienté Sénégalais yi. Ñëw jaay nit ñi libre solution, jëlaat 2 milliards dem bind horizon 2050, ubbiwuñ ci benn page, ñëwaat naan ñu ay plan de redressement, du grand n'importe quoi. Léegi nag lii jot jot na quoi, Sénégalais yi nañ jël seen responsabilité. Agriculteurs yi ñu ngi nii sonn. Gis nga dëkk bu ñu demee ba ay ñoo xam ne ay handicapé lañ, bon, stigmatisé wu ma leen sax, mais ñoo xam ne seen kër yi matul, bu ñu demee ba ñooñu nekk di ñaxtu, ñu leen di bundu xataal, policiers yi di leen bundu xataal, loolu baaxul sax ci réew. Dafa am ay nit ñoo xam ne da nga leen war a bégal nga ñëw fekk fi ay bourse sociale, fekk fi ay affaire, dëkk bi di dox, Sénégal di naat, mu am social, nit ñi di faju. Ministre action sociale ñëw jël suñu 1,8 milliard, jël ko di ko pasar pasaree seen biir, di du lëb di lëb lëj lëj lëbal, dara leeru fa, zéro transparence. Xaalis boo xam ne dañu ko jël jox la ko pour décerner la ko pour ay fait bien déterminé, nga jël ko di ko utiliser à d'autres fins. Ñii te ñoom xam naa dañu yaakaar ne nguur du jeex, mais ñoom ñëpp nañ leen traqué jë. Radisson bu jëm ñaajo, gars yi tey gis nga nañ leen def. Ousmane Sonko moo fa yónnee ministre du tourisme, mu dem fekk fa waa Pastef, yenn ci gars yi so takk ay bracelet, ministre du tourisme bi ñëw di leen fan ñu leen que lii wax nañ ak gars yi, dans les jours à venir nañ résoudre seen problème. Tey dañ leen fa fekk jël seeni bagage génn di leen torturer. Li am ci dëkk bi c'est du grand n'importe quoi. Sniper bi gars yi jël jàpp, donc ñu jàppale pour benn fait, arme yi ba ñu demee xam ne arme bii nii du woon arme réelle, ñu demaat ñëw jël benn xale bu jigéen bu kenn xamul fu mu jógee, xale bu jigéen bi dem fa di fan. Boo liiree PV bi xale bu jigéen wax foofu, da ngay xam ne lii c'est du grand n'importe quoi. Ñëw jóge fu ko neex, ñëw naan ay man dañ ma tëddee, ay góor yu bëree ma doon tëddee, ba mu ñëwee bëgg dugal ay Madiambal Diagne, ay waxu daanu saret, ñu bëgg jël doomu jaaw bëgg a sacrifier. Gis nga justice divine dafa am, Yàlla dafa am, Yàlla dafa exister, te Yàlla dafay atte. Gis nga ñii, Yàlla daf ñuy atte ak ñoom. Ousmane Sonko deful ci réew mi lu baax. Ay meeting nga dem indi fi ay bois sacré. Meeting kañ la meeting mës a am ci àdduna ngay indi ay bois sacré di xërëm nit ñi, di def du n'importe quoi? Jean-Luc Mélenchon nga xam ne catholique yi France sax bëgguñu ko ndax góor jigéen la, franc-maçon la. Nga dem jël góor jigéen ak franc-maçon indi ko ci réew mi, taxaw toléré fi góor jigéen, ay dàmboo ju tekkiwul gat bëgg pouvoir. Te ñooñu ku si dee Yàlla dina la mbugal, parce que dafa am lu ñu gëm la woon Sénégalais, ñu ñëw def ci Sénégalais loo xam ne kenn xaaru ko woon ci ñoom. Ñu ñàkk fulla, ñàkk jom, taxaw di défendre leen défendable. Bëgguñu seen bopp, ñoo gën a torox, ñoo gën a sonn, amuñu argument. Du kenn ci Pastef ku fi sañ a yéeg. Bu ñu yéegee lu ñuy wax, lépp lu ñu mosoon wax ay duul. Boo leen ñu joxee majorité Assemblée nationale, compte 1000 milliards, ba ñu nee compte 1000 milliards, Ousmane Sonko ba mu taxee laloo am na transaction compte 1300 milliards, compte étatique boo xam ne dafa am transaction, mooy xaalis bu fa jaar bu toll ci 1300 milliards. Mais yabaate weesuwul loolu. Ousmane Sonko dafa yab boppam, yab njabootam. Yow nga am say doom ñu lay taf di wane say duul, chaque jour ngay duul, ñu lay taf say doom, sa njaboot, ñëpp di ko gis, ñëpp xam ne duul kat. Gis nga lii nag day war ne Adji Sarr lépp lu mës a tuumaal Ousmane Sonko dëgg la, duul la, te ay duul du béjjaaw. Te ñii Yàlla da leen indi pour toroxal leen, te Ousmane Sonko Yàlla dina ko toroxal ba mu torox ndodd. Des na tuuti bokk Pastef gàcce lay nekk ci réew mi, dootoo fi xajat diaspora ak fépp fu gars yi mën a nekk, dëkk bi dootuñu fi duggati ndax yàq nañu réew mi quoi. Il est temps ñu foutre le camp, dégager. Ñun on en a marre, doy na sëkk, tout sauf Pastef. Nañ
Mais bu ma déggee ni nga waxee, dafa mel ni da nga amee xol bu naqari en tant que jeune sénégalais, gis luy xew jamono ji sa réew, dafa mel ni mer nga.
Non, mais parce que li am ci dëkk bi, lii c'était pas l'attente des Sénégalais. Bu ñu ñëwee gis nga bluff bii ñuy def, Ousmane Sonko warul mën a ñëw naan gars yi ay agriculteurs yi, chiffres yi ñu annoncé c'était pas lii. Yow nga nommé sa ministre, nga nommé Mabouba Diagne, taxaw nommé sa ministre, nekk chef du gouvernement, yor chiffres yeeg lépp. Yow li nga war a génne, rapport yi nga war a génne, génne woo. Li nga war a wane, wane woo. Wax fi dette cachée, Macky Sall indi avocat ba biir Sénégal li leen man du ma prononcé wu si li tant que génne woo leen rapport.
Seen ministre ñëw taxaw ne affaire de dette cachée, ça n'avait pas sa raison d'être. Ngeen ñàkk jom, ñàkk fulla, continuer di bëgg di acharné wu ci nit ñi, ba pare nit ñi duñu wax. Mais ñii ñooy ñan? Ñoom ñoo war a noppi, ñoom ñoo war a raser les murs. Ñu ñàkk jom lañ, ñu ñàkk fulla lañ, ay fenkat lañ, ay nit ñu yàq réew lañ, baaxuñu ci àdduna, baaxuñu àllaaxira.
Merci, merci gars yi, dégg nañ sa kàddu.
Si jàmm.
Gis nañ ne mere nga gars yi, jërëjëf. Donc mu ngi noonu, débat bi ubbeeku na. Li xew actuellement ci biir Sénégal, ah, ñëpp gis nañ ko, coono askan wi, ndaw ñi sonn, ah, jigéen ñi sonn, ndaw ñu bari jël gaal des ci géej bi, ndaw ñu bari jamono ji ñu ngi ci kaso bi ndax jommi nañu, ñu bari amee ay det, problème yi bari na. Jamono jooju ñu ngi jël alal gu bari di ko jëndal ay député ay oto. Naka ngeen ko jàngatee ak libération bi ñu libéré ñoom Tahirou Sarr ak ñoom li fi passé woon, ñoom Mansour Faye ak yooyu? Mama Africa, bisimilah.
Kali, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Makis, képp kuy Makis ku nekk ci kii bi, di nuyu waa Pastef, kuruna yi, taalkat yi, fenkat yi, lakkatu réew yi, ñoo ngi leen di nuyu. Ñàkk jom, fu ñu toog di wax dëgg suñu réew, ngeen toog fa naan Sonko à vie, Sonko 2029. Yéen 2029 yéen a ngi bëgg a dee. Seen yaay yi rek ñoo fi woote nag di ñaan de. Man ñi may ñaan ñëpp waa Pastef lañu. Damay xëy suba ba ngoon jot, ñu may ñaan ñi nga xam ne ñooñu laa doon mbëkkanteel fii, seeni ndey ñoo may fii woo téléphone di ma rey ak ay ñaan. Tekkiwu leen dara. Balaa may dee ngeen di toog naan 2029, 2000 kii, 2050. Bilaay 2050 dina fekk seen ndey yi wow koŋ. Gis nga, Ousmane Sonko mooy arnaqueur bi gën a mag bi Sénégal. Ousmane Sonko, ah, man xawuma si dara, waaye xam naa si lenn de. Ousmane Sonko, nit ñi ñoo waroon a dajaloo porte ko plainte. Ousmane Sonko fenkat la, naqatu réew la. Ah, Ousmane Sonko, li mu ñëw jaay sénégalais yi yëpp populisme la, du leneen. Yow sagaru benn inspecteur de impôt et domaine nga. Yow mosoo liggéey banque, yow mosoo liggéey cour de compte, yow kenn jëlu la jox la nga doon directeur, defoo dara, toog toog sa benn place koñe. Comme moo ngi mel ni tey ma toog di naan Kaliphone mi dafa yore si kontam ay milliards. Yow xamaloo Kaliphone dara, toog di fenal nit ñi, di jëw nit ñi, di yàq deru nit ñi. Ah, ay nit dëkk boo xamante ni nit ñi yeewuwuñu, ngeen xëy gëm koo xamante ni duul la, xëy di duul askan bi, di fen askan bi, ngeen gëm ko. Léegi lu mu leen bëgg a gëmloo? Parce que lu tax léegi tey laa diis ay patriotes yoo xam ne ñu ne ah, Jomaay, Jomaay, da nga bàyyi Ousmane Sonko, da nga bàyyi kii, naka la tudd, ñoom Farba Ngom, da nga bàyyi sàcc yi. Jomaay mooy bàyyi waa bàyyiwaate. Xanaa yéen Ousmane Sonko jógu fi fii jàpp kii, naka la tuddati, ministre de l'intérieur bi ak ministre de la justice bi, dàq fële, jël ay nitam teg ko fa, jël ay nitam teg ko fa, parce que foogoon na ni bu ñooñu ñëwee lu ko neex lañ koy defal. Sénégal dëkku loi la. Ousmane Sonko li mu bëgg a doxalee Sénégal du yàgg ba mu mun a nekk. Dëkk yooyu day dem, dëkk yu mel ni Guinée ak Gambie yooyu mu taxawal ko fa, mooy dictature bi munu koo def Sénégal. Bañ ko bëggee teg, nit ñi dañoo taxaw xeexal ko fi. Kum ko fi bëgg a teg itam dañ ko koy dañuy taxaw jàkkaarloog moom ba mu saf. Sonko sàcc la, voleur la. Ñun ñoo ngi doog a fal ay sàcc ci suñu réew mi. Ay sàcc dëggantaan lañ fi fal, ay ñoo xamante ni heure bii ñu naan dañoo jënd ay oto 50 millions ak yooyu. Kali, ñun li ñu war a wax yëpp sax xëju fii ci live bi, parce que fi mu ne guddi na, waaye ñu bàyyi la su ko defee ñeneen ñi jël. Waaye su ñuy wax sàcc dëggantaan, yéen waa Pastef, yéen ay sàcc yu mag yi, ñàkk jom nag. Yéen ñi fi nekkoon di xuloo démb ak barki démb si biir, xoolal si Kali, maa lay wax lii, ah, si biir TikTok bi ñi fi taxawoon ah di fi xeexal procès bi, amu ci benn député buñ ci sarax, kenn kenn rek. Te ñun lu mu bon bon bon, benn kura Macky sax, Macky Sall nawloo woon na ko, def ko mu doon tey jii benn député fii ci Pastef, fii ci biir. Xoolal, dama koy commencé si Ousmane Tounkara ba ci suuf, ah, ñoom ñëpp. Parce que bi Sonko yéegee, ñoom bi ñu jëlee fal leen, dañoo foogoon ni dañuy doon ba Akhenaton sax da doon wax naan man, ah, ambassade France laa bëgg a doon, ambassade Sénégal bu France laa bëgg a liggéey. Ana ñu tey? Ñoo nekkaat ci biir TikTok bi nii di gëmloowaat xale yi ne leen parce que boo leen gisee ñun jëluñ ñu parce que Jomaay mooy président. Xoolal, Ousmane Sonko mooy chef de gouvernement, ku moo teg gouvernement wam, ku falu moo ko fi fal.
Assemblée bi moo bind ñi fa war a falu yépp ñu nekk fa. Yéen patriotes yi nga xam ne tekkiwu leen dara nag, yéen a nekk fii si biir TikTok bi, ku wax ngeen dugg si panelam saaga ko ndey. Balaa may dee Sonko à vie, ah, balaa may dee Sonko 2029. Tekkiwu leen sarab xoonam ci biir TikTok bi. Yéen a gën a yées ci biir TikTok bi. Lu mu bon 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 bon, ñun am nañu ñu tekki. Californie mii tey, lu mu bon bon bon, tekki na ci politique bi. Yéen a tekkiwu leen ci dara ba pare sonale su boxul ma leen yéen Pastef kuruna yi. Jërëjëf Kali.
Jërëjëf Mama Africa. Alburax, bisimilah, noo gisee li ñuy waxtaane?
Merci beaucoup Kali, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa sponsor yi nekk ci kaw, di leen ñaanal Yàlla yokk leen ba ñu yëg ko, ndax ku yokkul yaa wàññi. Ñoom ñoo ngi yokk kër gi bu baax a baax, di leen wax ca kaw ca kanam ci lu baax. Mais Kali, man nag dag may may tuuti rek, xam naa dinaa def tuuti hors sujet. Ma bëgg a ñëw man ci baykat yi, parce que nag je suis une produit purement paysan. Gis nga Kali, gouvernement bi mooy doon gouvernement boo xam ne nii de Senghor à Abdoulaye Wade, de Abdoulaye Wade Abdou Diouf, Abdou Diouf Macky Sall, gouvernement bi gën a cuune mooy le gouvernement de Ousmane Sonko. Kali, gis nga fi mu ne nii baykat yi, que ñu wax ko ko ñi ñàkk koo wax, ñoo ngi souffrir lu am jom, parce que Kali, dara gënul métti mbay nu mu méttee, nawet nu mu méttee, hivernal jot ñu jox la sa semence, semence bi lii baax lii baaxul, nga débrouiller dem jëndi semence, débrouiller dem jëndi engrais, débrouiller dem jëndi tool bay ba nga xam ne récolte bi ñor na. Tey jii nga waroon a nekk sa óola laa di gundaandaat. Kali, xool nga vidéo bi ma la envoyé, loolu xam nga tey jii ça fait plus de 4 tonnes. Te gouvernement bi defe naa dañu am lu ñuy umpale, dañu war a xam ne on est au 21e siècle, changement climatique dafay am à tout moment. Xoolal ma gerte boobu ni mu bëree, mu taw, gerte bi yëpp a yàqu. Loolu lan moo ko gën a mën a doon àkk plus de 5 tonnes? Te li ci gën a métti Kali, ñoom xam nañ ne amuñu xaalis, mënuñu jëndal baykat yi seen gerte yi, ne duñu ubbi frontières yi, chinois yi ñëw wala ñeneen ñi ñëw jëndal baykat yi. En plus baykat yi ñi nga xam ne ay opérateur économique lañ xam ne dañuy nekk ci marché bi di jëndal baykat yi à 225 francs, à 250 francs, malgré que ne baaxul, ñooñu sax nanguwu ñu jëndal leen gerte yi. Ñu ci bëri tey ji amuñu fu ñu def seen gerte yi. Seen gerte yi fan lañ ko mën a def? Seen véranda yi lañ ko mën a war a def, wala ñu def ko ci seen kuuru kër yi. Te buñ ko defee ci kuur bi, à tout moment mën na taw, te bu tawee gerte bi dafay yàqu. Baykat yu ci bëri tey jii nii seen ay doom, ñii ñu ngi am ay BFEM, ñii ñu ngi am ay bac, xale yi mënuñoo fexe ba relayer Dakar dem université jàngi, parce que li leen di indi amuñu ko. Ndax li leen war a mën a indi mooy seen bàyyi jaay seen gerte yi waajal leen ci. Am na ñoo xam ne nii mënuñu am logement université, donc dañuy jël néeg, duñu am tuteur. Néeg bi ñuy jël dañ ko war a fay, te bilaa ñu ko fay il faut que ñu joxe avance. Seen baay yaa ngi noonu, yoruñu un franc boo xam ne war nañ ko mën a jëlalee xale yi néeg pour xale yi nekk ci, war ñu mën leen a jox paas ñu ñëw, wala ñu mën leen a jënd fourniture. En ce moment gouvernement boobu ñuy wax ñoo fi nekk tey jii nii di jënd ay oto 50 000 francs, comme 50 millions comme ni nga ko waxee. Ñu ne déetawaay ñuy laal seen ay montre ay 32 millions comme ni ñu koy waxee, di laal seen ay dàll yu cher, di sol seen ay costume yu cher. Ñu ne déetawaay ñuy nekk ci avion yi di wàcc, di dem di ñëw, di takk ay jabar comme nu leen neexee. Baykat yi nekk fii di souffrir, sénégalais yaa ngi sonn. Kali, kër goo dugg tey jii trois normaux amatu fa, da ngay ndékki doo añ, wala nga añ doo reer, loolu moo fi nekk. Sénégalais yi di souffrir comme c'est pas possible. Marché bi métti na, denrée de première nécessité yi lépp a cher, lépp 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 a cher. Kali, Sénégal nit ñaa ngi bëgg a dee. Gouvernement boo xam ne jéemuñu dara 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 lu dul dàgg sante, xasante, waxante lu ñaaw, defante lu bon, ñii di bay golo di dundee, kenn comprendre lu nekk Sénégal. Gouvernement bu pëccëxoo, ñoom daal fi ñu nekk fi mu ne nii dañoo yaakaar ne duñu wàcc. Mais nag mbéjum kanam moom borom moo koy fanal boppam. Daas fanaan nag rek laa fi gis, ndax ren di nag day bette. Dañ ne 2050 et 2050 buñ ko amee, sénégalais yi ñoo leen ko may. Te defe naa ne sénégalais yi li ñu gis nii, defe naa ne doyal nañ sëkk. Kali, merci beaucoup encore une fois, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
D'accord, donc mu ngi noonu. Ah, sénégalais yi ñooy toog di wax seen xalaat. Ñii fi dugg nekkuñu ay japonais, nekkuñu ay anglais, c'est des doomu Sénégal. Coono bi sénégalais yi di dund lañ nekk di wax. Même bu dee TikTok bi souvent nit ñi ñu ngi kaf, ñu ngi foo, ñu ngi ree, nguur gi moom loolu daf ko neex. Xam nga parfois ay nit toog naan vraiment ah ñoom Kaliphone du tax ngeen leen di suivre. Loolu dafa neex nguur gi, parce que nguur gi dafa jàpp ne ñoom Kaliphone Si lu ñu nekk na Sénégalais concentré wu dem foofu ak gars yi di def seeni jeux yi, ñoom ñu nekk si lu ñu nekk di bañ a jàppale ndaw ñi ñu liggéey ba Sénégalais yi sax fàtte métit métit Sénégalais yi. Parce que temps bi ñuy passé si TikTok bi, c'est rare ñu toog di wax coono Sénégalais. Te nag coono Sénégalais yi dafa war a bokk ci sunu waxtaan. Moo tax man bu ma ko temps bi permettre, souvent ma ñëw di si laal. Waxu politique nag jotagul. Man nee naa leen ko encore une fois, ku xam Kaliphone xam ko ci côté politique. Mais boo gisoon ma gëj a wax ci politique, sama débat yëpp politique la woon. C'est parce que ba heure wax jotee man damaa waxoon. Man nekkuma magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa. Damaa nekk ab ndaw, ma gisoon sama réew fu mu nekkoon ak fi mu toll, ma gis ne sama réew avancé na. Ma gis ay nit yoo dem ne dañoo def association, kaay leen ñu jaxase bopp nit ñi, kaay leen ñu fen, kaay leen ñu yàq der, kaay leen ñu tilimal. Bu ko defee ñun ñu mën a fallu, ñu noos, ñu gundaandaat. Bu ko defee ñii ñu fal continuer di dund torox tànge. Man nag comme sama bopp day mbalax, ma ne leen déedéet, du ngeen waaja. Ndaw ñu bari saaga ma si, ndaw ñu bari ne Kaliphone Sall lan mooy problème am ba Sénégal yépp daa dina Sonko ak Jomaay, moom mu ñëw ne toppul Sonko, toppul Jomaay. Lii laa si gisoon. Te tey l'histoire m'a donné raison. Wax dëgg fa Yàlla, parce que man duma xale. Sonko bu dee mag na ma 2 at la ma magee wala 3 at, Jomaay sama morom la. Man Jomaay mënumaa nax, Sonko mënumaa nax, mais boo yi juddu 2000 ak boo yi am 17 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans, yéen la ñu mën a nax. Mais man bañ fiy jëlee Abdou Diouf di fal Abdoulaye Wade, man damaa voté, fekk na ma fi. Bañ fiy jëlee Abdoulaye Wade di andi Macky Sall, damaa voté, fekk na ma fi. Bañ fiy jëlee tamit Macky Sall di andi Sonko ak Diomaye, fii la ma fekk. Moo tax man politique pour nit nax ma si déedéet, parce que damay observer, damay analyser, damay xool mbir mi. Mbir mi lan la? Mooy ndaw ñu bari dañoo ne amul liggéey, la plupart nguur du joxe liggéey. Mais Sonko ak Diomaye ba ñu ñëwee dañoo gëmloo Sénégalais yi, boo gisee ndaw ñi amuñu liggéey, président Macky Sall moo tax. Boo gisee askan wi xiif, askan wi lottu, c'est parce que li nga xamante ni moom la nguur gi dundee dafa cher. Mooy nguur gi dañuy gundaandaat, yor seeni ay yor seeni ay huit huit, yore seeni, tu vois. Léegi lu ñu doon wax yëpp tey lan moo fi soppeeku? Bu dee nguur gi oto yi ñu doon yor, tey Sonko ak Jomaay oto yooyu lañ yor ba tey, dafa ëpp sax. Jomaay buy dem rek Tambacounda, ñaata oto ñoo koy topp? Te pourtant ñoom loolu lañ doon wax ne que dafa bëri, loolu lañ doon xeex. Fii lañ doon toog naan dañuy xeex affaire de chargé de mission. Tey palais bi am nay chargé de mission, yenn ministres yi, yenn directeurs yi am nañ seen chargé de mission, te pourtant ñoo fi doon toog di bañ loolu. Fii lañ doon toog naan Kaliphone da doon yore caméra am rek, téléphone am na dem liggéey, mu ngi filmer Sall, mu ngi filmer Macky Sall. Tey ñoom Azoura ñu ngi koy def ak boo yooyu ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak Sonko ak Jomaay, ñoom ñëpp ñu ngi filmer Sonko, ñu ngi filmer Jomaay. Kon encore une fois, man je comprends plus suñu Sénégal, mais dinañ si ñëwaat incha Allah rabbi. Balaa boobu damay jàll tuuti page publicitaire, ah, balaa may ñëw si boucler, ah, daal di ñëw si Babel. Babel Omo, yaakaar naa ni yaa andiwaat omo yi rek di bëgg a wax si Sénégalais yi, képp ku bëgg omo bu meilleur, parce que sànq si bëccëg rek yónnee nga ma audio am Sénégalais bu jënd si omo yi di témoigner, macha Allah, omo yi ngay jaay ndeke c'est meilleur des meilleurs jaaykat omo. Ñëwal ci omo yi balaa may ñëw si boucler. Bu ñu jógee si boucler daal di ñëw ci dame de fer, après ñëw waa Sogoni, après ma jël ñeneen ñi bëgg a participer. Après si kanam tuuti bu guddiwul ñu daal di ñëw nag suñu cas bi. Am nañu cas, mais politique bu jotee benn instant nag faw ñu si raax di wax, parce que am na ñoo xam ne duñu topp cas yi, mais bu côté politique ñëwee bëgg nañ ci participer, dañuy toog di déglu. Donc Babel, bismillah, loo wax say omo?
Salaamaaleykum waa téléspectateur yi seetaan, di nuyu Kali, di nuyu tamit sama collègue yi ma fekk ci kaw. Man Babel Omo maa leen indil marque Omo Babel 2 en 1 bi nga xam ne day fóot machine à laver, di fóot paan, ànd ak xet bu neex nag, di fóot ba mu set. Nee naa leen omo bi qualité la, te képp ku ko mës a jënd nee nga ma omo bi qualité la, macha Allah. Waaw, te Sénégal moom boo leen jaayee loo xamante ne baaxul moom dinañ ko wax incha Allah rabbi. Moo tax ba marque bu baax laa leen indil, omo boo xamante ne omo bu doy waar. Omo bi boo ko fóotee yére yi day set wicc, darab yu weex yi day weex tàll, taas bu mu ci fekk da koy dindi ba mu set. Omo bi day dem ci machine, di dem ci paan encore. Ba pare di leen jaayaat naka jidda bi am naa ko. Bu ngeen duggee ci bio TikTok bi ngeen tàppe Babel Omo, di ngeen gis naka jidda baa nga fa, Javel grain baa nga fa, javel concentré yaa nga fa, ah javel en poudre bi instant bi dafa nekk promo. Te am naa tamit omo bu ñuy wax ama, omo bi 10 kilos la te mu ngi nekk promo 7000. Profito leen yéen jaaykat yi ngeen xamante ne bëgg ngeen jaayaat, ah ngeen profito jënd di ma ñi mën a ambulant, ñi nga xam ne am nañ seen table jaay jaay, ñu jàpp si defaral leen ba mu baax ngeen dem jaay. Ah, lii daal lañ leen indil, xamal leen ne omo bi baax na, qualité na. Dugg leen si bio TikTok bi ngeen tàppe Babel Omo, di ngeen gis lépp, macha Allah, mu ngi noonu. Kontaan naa si yéen sénégalais yi parce que fu ñu toll yéen la. Ah, di kontaan ci Kaliphone Sall mi nga xam ne moo ñu yëgal ci publicité yi. Ah, ku ne di ñu woo, àdduna bi yépp di ñu woo, jaay ma jaay ma, macha Allah, kontaan nañ torop torop, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf Babel Obo Babel, ak confiance bi nga am ci kër gi fii bay ñëw di jàllale say publicité ba tax tamit sénégalais yi bëri di la gis si live bi, di la mën a woo, di bëgg jënd si yow, di ànd ak yow si liggéey. Bu ñu jógee foofu rek, dañuy ñëw si la dame de fer, ah comme moom it mu ngi ci Shogun bi. Dame de fer rek, nga wax ñu comme koo xamante ni bëgg na bokk ci Shogun bi ak liggéey ak yéen ak lan mooy Shogun. Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waa Kali, nuyu naa la, di nuyu Babel, di nuyu ñoom Fatou, di nuyu sama collègue yi, di jaajëfal ñi tapotage yi ak partage yi.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Di wax rek maa ngi leen di woo suñu liggéey bu noble bi, mooy liggéeyu Sogaan. Sogaan jamono ji ku ko xamul ku ne dégg nga ko. Xanaa ñi nga xam ne ñu ngi si suuf di xel ñaar ndax ñu dugg wala bu ñu dugg, bu leen xel ñaar, ñëw leen ngeen dugg, ndax lii bu amul woon dara tey du ñu ñëw di def suñu trois fois di suñu publicité ci Kali. Buñ ci gisul woon dara duñu dellu si. Muy liggéey bu noble, liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla ku bëgg avancement, bëgg changement de vie, ci Sogaan ngay ñëw. Benn entreprise la bu nekk Italie, dañuy jaay parfum, parfum marque yu mag yi, parfum yu jari 500 euros, 200 euros, 400 euros, noonu ci prix bu yomb lañ la koy jaayee. Am na 35 euros, am na 52 euros, waaye boo ci bëggee liggéey, boo ñëwee adhéré, moins cher, lu yomb moom nga koy amee ci biir boutique bi. Sogaan ne la nag boo jëndee, boo amee, boo defee 123 euros, moom ngay amee boutique en ligne. Boutique en ligne boobu yaa ngi ko doon jëndee ay xaalis bu bari. Sogaan nag defal la ci 123, te 123 euros yooyu daf lay jox benn mallette. Mallette bi day def 131 échantillon de parfum de marque. Soo xasee jënd mallette boobu, da ngay am sa boutique boo xam ne sa tur day am, sa tur, am sa sant, am sa code. Boutique boobu mën nga ci dugal ku la neex, mën nga ci dugal ku nekk Angleterre, mën nga ci dugal ku nekk Allemagne, mën nga ci dugal ku ne. Sogaan nag boo ko indilee ay nit mu fay la ci. Yow boo jëndee 200 euros, boo jaayee am bénéfice. Boo ko indilee ay nit nga am bénéfice, mu fay la ci. Mooy comme genre publicité bii may def nii pour di ut ay nit ñu ñëw dugg ci biir. Tey si tey su ma la dugalee, yow it nga dugal keneen, Sogaan daf la ciy jox, parce que na nga dee ba dugg, nga dee ba indi keneen dugal ko, Sogaan daf la ciy jox. Kon boog maa ngi woo sama gaay yi, ñëw leen ñu liggéey, ñëw leen ñu liggéey ci Sogaan bi. Liggéey bu am solo la. Ak képp koo xam ne daal am nga yaram buy metti, ndigg luy metti, yax yu metti, dañuy jaay collagène. Collagène boo xam ne dafa baax ci yaram, collagène boo xam ne day defar sa ndigg, defar sa yaram, surtout nga am tànk yu metti wala nga am doom ñu defar la péridurale. En plus dem nga ci kiné, def nga massage, lu nekk def nga ci, mu taw a dañ. Suñu collagène bi boo ko jëlee, macha Allah, da ngay dégg jàmm. Virisel am nañu benn boo xam ne Virisel la pour góor ñi la, mooy ñu am ñu ndoxam siti ak prostate, ñu tëllee seen néegu sëy, ñu foogoon ne dañ leen takk xala wala dañ leen liggéey. Ñëw leen ngeen jënd ci Virisel bi. Surtout maa yéen moodu moodu yi nga xam ne da ngeen liggéey ba sonn war dem Sénégal, ñëw leen ma jaay leen ci Virisel bi. Bu leen demee dégg jàmm, macha Allah, bu leen demee seen vacances neex. Ku ma bëgg nag contacter, da ngay def 00 33 758 88 21 89, wala nga dugg sama TikTok ci kaw sama numéro téléphone nga noonu nga contacter ma, incha Allah ma dugal la ci biir liggéey bi. Di la jaajëfal Kali, di kontaan ci yow bu baax a baax, merci.
Jërëjëf. Donc ñu ngi koy jaajëfal, kooku sunu partenaire la, ah nekk foofu ca Shogun, di dame d'affaires, xam ngeen ko, liggéey rek lay def. Encore une fois, Shogun bi mbiru njënd la ak njaay, rawatina njaayu parfum. Fépp foo mënti nekk ci àdduna, boo si bëggee rek mën nga abonné ci ñoom, contacter leen.
Actuellement nag amagul ci Afrique, France fii la am, Belgique, Italie, mooy ci Union européenne bi. Mais boo nekkee Sénégal nga bëgg si, boo leen contacter rek mën nga sa benn 100 000 francs wala sa benn 30,000 wala 40,000, nga contacter leen, ñoom ñu xool ñaata parfum lay doon, ñu yónnee la ko ba sa kër. Bu ko defee, bu dee boutique nga yor, nga ranger ko jaay. Bu dee sa sac nga yor, nga daal di gàddu, booy def si tuur yi nga jaay, wala nga dem ci garage mécanicien yi nga jaay, wala ci ngénte yi nga jaay, wala ci marché yi nga jaay. Mbirum njënd la ak njaay. Bul dégg Shogun rek yaakaar ni mbirum la ba jël la, affaire de dóor la wala leneen. Amut dóor. Man lépp lu am dóor duma ko dugal sama panel. Képp ku si woo kii dame de fer wala nga woo Fatou Fall ne ko jaay ma parfum, nga yónnee ko 100 000 wala 150 000, Wave wala Ria wala lu mu doon teel. Bu toogee 2 jours wala 3 jours yu mu la wax dina la ko yónnee, yónneewu la ko, nga ñëw ba ci man. Man ñu bari ñu ngi may contacter, maa ngi leen jox seen numéro, ñii ñu ngi Amérique, ñii ñu ngi fépp. Jox nañ leen seen xaalis, ñoom jot nañ seen produit. Après da ngay jaaywaat. Comme ni nga jékkee-jékki gis nit buy dem Chine wala di dem Dubaï ne ko jaay ma parfum, àndaaleel ma, di fay ay douane ki kenn xamul. Loolu bu mu la fekk, woo ko téléphone directement, nga ne ko man de maa ngi Tëngéej wala maa ngi Caaroy, 100 000 francs laa yor, mais dama bëggoon commencer jaay parfum parce que dégg naa am na xaalis. Bu ko defee mu ne la 100 000 francs di nga si mën a am tant de parfum. Léegi boo calculer 20 parfum wala 30 parfum, jënd nga ko 100 000. Bu ñëwee nga calculer ko, nga xam parfum bu ne ñaata nga ko war a mën a jaayee pour jotaat sa 100 000 ba am sa bénéfice. Mun nga jaay parfum 300 wala parfum 400 wala parfum 1000 wala parfum 2000. Xoolal yow nu sa xaalis génnee ba sa 20,000 ñëw ak loo si bëgg a teg, muy 20 000 wala 30 000, sa bénéfice bu ko doon. Bu ko defee mu ngi noonu. Comme liggéey boobu laa leen wax, mu gën a wóor ci liggéey yi. Amérique am nañ fa seen représentant, ñoom Sira Skincare la. Képp ku si soxla mun nga woote Sira Skincare, xam naa dina leen.